You are watching Gam Football Fans TV with your host, Lamin Barrow from Reading, UK. I Musa Fall, Slovenia. Sana Yafa, Michigan, USA.
Hello, hello. Assalamu alaikum once again to all our viewers. Welcome to your Friday hashtag Know Your Footballer show. Myself here, Lamin Barrow, and of course, it's getting exciting by the day towards the actual competition. Today we have a lot to talk about, but we are so excited and happy to let you guys know that today our host is in Cameroon. Buba is in Cameroon to host this show for us today. And of course, Sana and Musa will be joining us, inshallah, very soon. We got a lot to talk about, but before we do anything as usual, we just send our greetings to our fans and followers in our local languages. And then we get into the show. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ once again. Ali la Friday hashtag Know Your Footballer show. Komi n ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, every Friday n ka naa naŋ ka hashtag Know Your Footballer show ke ali ye Gam Football Fans TV. And of course, ŋa a loŋ ne saayiŋ football o, especially Gambian football, a be exciting baake le because we are going very close to the Cup of Nations kickoff. Gambia la game o, inshallah, it's Wednesday, 7 o'clock. I niŋ Mauritania ɲanta game o meŋ soto la. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila n na programme o to koteke, as we usually do it every Friday. Bii nak n kontaanita baake, n dookuuɲoo Buba, alhamdulillah, ɲiŋ maa futata Cameroon. M be a fo la moolu bee ala baraka, bari m be Buba bula la le, ate faŋo bi naa a fo la moolu ye ne, you know, fansolu mennu be follow kaŋ, a be baraka la i la dookuu ɲimmaa la, aniŋ i la mutari ɲimmaa, you know, ka a je ko, you know, i sulata meŋ na, i lafita ka meŋ loŋ in Cameroon ka a soto from moo bulu meŋ ye a loŋ ko, you know, Gambia football o, aniŋ Gambia football la kuwo, you know, a ka taama wo le la kendeke. Mbokk yi, ma nuyu leen rek once again, di leen welcome suñ show bi, hashtag Know Your Gambian Football and Your Footballers. Comme ni ngeen ko xamee rek, suñ Cup of Nations kickoff bi is getting very close and close, inshallah. Wednesday, we are going to be playing Mauritania, inshallah, pour suñ opening game bi. Waaye balaa loolu rek, di leen wax ne, you know, kontaan nañ torop tey moom Buba, alhamdulillah, àgg na Cameroon. Xam naa ne suñ football ay tamit bàyyi nañ Banjul te àgg nañ Cameroon ñoom it. Waaye comme que am nañ Buba foofu, dinañ ko bàyyi, dina wax things about his journey and of course, latest information yum am biir Cameroon, inshallah. Buba, welcome to the show. Ma bàyyi la rek nga nuyu ak fans yi.
Waaw, Lamin, di am kontaante trop, di la dal di nuyu yow, di jël nuyu bi tam tasaare ko suñu imam muy Omar Ras Jura, di ko dal di nuyu Habib ak Salañam bu ñu ngi dal di leet ñoom tam maa ngi nuyu daal nuyu gaay yi, di dal di nuyu tam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jamono bi. Am na ñu bari nag, sakatuma kilifa yi, ñooñu guddi fekkante xale yi tëdd neen, ñu bantuwaat show bi. So the number of people ñu dee déglu show bi sax, if su eggu si kaw ko noonu sax, am na ñu nga xam ne dañ ko dee dal di repeat. Te loolu tam nekk na lu nga xam ne tam kontaante nañ ten, am na si kontaante. Loolu moo tax tam ñu ngi dal di ñaanal ñu nga xam ne ñooñu dal di jiitu. Maa ngi dal di ñaanal gaay yi suuf sera seen kaw, Yàlla na ko seen sera su ko suuf, Yàlla may seen ay njaboot xoli muñ. Wante ne tam ñu feebar tam, maa ngi dal di ñaan Yàlla tam Yàlla fuga seen bopp yi. Lamin, wax nga ne man sax ni nga bàyyi man suma bopp pour ma dal di tasaare tam lu nga xam ne mooy kontante bu nga xam ne leeronto ne mbir mooy ñu ne yow sa maasi ak yeneen doomi Gambian, lu waay mun a am, 500 la woon, 300 la woon, lu waay mënoon a am ba piis sax, ñëpp tam jox ne ma lu nga xam ne mooy yóbbal. Kon su ma ñëwaatee any Gambian platform, dama dee feel emotional ba pare tam dama dee feel lu nga xam ne mooy pressure, ne pressure bu nga xam ne tam war naa dal di deliver. Wante kontaan naa, you know, kontaan naa si ñëpp, you know, Waaye fu waay mën a nekk rek, America, Angleterre, Sweden, so jërë ngeen jëf te bu yaakaar tam dal di tas. Lamin, comme ni ŋa a fo nuŋ subaa kono ɲaameŋ doroŋ, a keta ɲiŋ seebo kuu baa ti fanaŋ. Kaatu journalist wo journalist, a la hamoo ka ke muŋ ne ti, wo le mu ko niŋ a la bankoo ka taa African Cup of Nations, wala niŋ a la bankoo ka taa World Cup, a faŋo ye tara jee puru i ye a loŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko i be Ɲoomi, moolu meŋ ye a loŋ ko i be Jaara, moolu meŋ ye a loŋ ko i be Gunjur, wolu fanaŋ ye tara karamutariŋ, wolu fanaŋ ye a loŋ ko i sondomoo to faŋo, bii faŋo Gambia le be play kaŋ, wo le ye a saabu ntolu fanaŋ, wo le keta n na siloo ti jaŋ fanaŋ, aduŋ fanaŋ wo le keta fanaŋ n na siloo ti fanaŋ ka muru jaŋ, miŋ ye a loŋ ko this platform to, aduŋ fanaŋ Gambian diŋo diŋ be daa wo daa doroŋ, i maa i be America le baŋ, i be England le, i be Sweden le, Italy, hani Gambian miŋ ye a loŋ ko i be Senegal faŋo, i taata wolu bee kafuta ka naa fo ka jooroo ke n ye puru i ye a loŋ ko nte faŋo si futa jaŋ. Koŋ a keta kontaan kuu baa ti fanaŋ, m be duwaa la fanaŋ, Alamaa ali dookuwo fanaŋ yiriwandi, dimbaayaa fanaŋ, Alamaa fanaŋ ali dimbaayaa fanaŋ tankandi, Lamin.
Thank you very much, Buba. Baraka baake i la wo introduction o la. Buba, wo mu Gambian, this is Gambian for you. Ɲoo maakoyoo ŋa wo le loŋ. But when it comes to sport, especially football, ntolu meŋ ye a loŋ ko, you know, n na kuwolu tilinta football o la baake le. Fans are always hungry to know a lot about Gambian football, especially niŋ national team o fintita, because ŋa a je le nuŋ, hani training camp o meŋ keta Cameroon, how the fans wanted to know. So niŋ fans olu respond in a way, ye meŋ ke, you know, ka a je ko, you know, i la siloo ye sooneyaa. Ntolu bee be kafu la le doroŋ ka a fo i ye ali abaraka baake. Ɲiŋ ne be maakoyi noo la niŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ i be bankoo kaŋ jee, because ŋa a loŋ ne journalist jamaalu faŋolu be bankoo kaŋ jee le mennu ye a loŋ ko n na Gambia football o, i bataata a la kuwo la le. So, wo le naa ntolu niŋ ɲoŋolu lafita ka a je ko, you know, wolu la bataa fanaŋ ka kari ke kenseŋo ti. Niŋ misaali fee, you know, ɲiŋ beŋ siifaalu fintita, we try and help, because i ka information o soto meŋ bulu, a ka time o niŋ resources le sacrifice puru ka wo information olu dii i la. So, you know, ka i buloo fayi i kaŋ ka i maakoyi, baawo moo te naa sii la i ka a fo moolu ye ko, you know, n ka ɲiŋ ke ite le, i be n joo la le, bari at least niŋ i ye domandiŋ dii moo la, a ka a je le a be dookuwo meŋ na, a ka a ke meŋ ye a diyaata i ye ne, so at least i buloolu ka futa noo ka maarii maakoyi. So m be a fo la i fanaŋ ye ko thank you very much for the sacrifice i ye meŋ taa ka taa fo Cameroon, ka tara n ye jee bii ka ɲiŋ programme o host. Buba, first of all, ŋa a dati niŋ meŋ na wo lem, you know, ka i ɲininkaa, how was your journey from Sweden fo Cameroon? Kori i maŋ bataa kuwolu soto?
Yeah, hello, Lamin, i ka n moyi le, ah?
Yes, m be i moyi kaŋ.
N silata nuŋ comme niŋ m be Africell faŋo to, you know, i ye a loŋ network, Musa la network buka beteyaa, you know. No, Lamin, comme niŋ ŋa a fo nuŋ, journey ɲiŋ, bari ŋa a dati subaa kaŋo to.
Yes.
Yoon bi, yooni jàmm la woon, loolu laa la doon dal di wax, parce que buñ doon dal di, yooni jàmm la, parce que buñ doon dal di mag, ñuy seetaan football wala di déglu football, sum ay maam dañu doon waxal naka la Cameroon réyee woon si African football, te gisoon nañ ko woon bu ñeenteel African Cup of Nations bu ñu ko dal di jëlee sax muy 2017, and a lot of talents ak legends ñi nga xam ne ñooy Cameroon. Kon pas-pasi journaliste la tam, pour moo nga gis ne tam, like, yii su xewee pour mu dal di am. Kon yoon bi yooni jàmm la woon, ba pare tam yoon bi tam amoon naa si lu nga xam ne mooy kontaante bu bare, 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 bare tam. Du ne man, pour man suma boppa, du ne tam pour lu nga xam ne mooy Gam Football Fans TV, wante ne askan yi nga xam ne ñoom ñoo contribute pour ñu gis ne tam national team bi, because bul dal di fàtte ne, nu ma ko waxee woon si gannaaw rek, national team bi nekkoon ne national team bi Adama Barrow la, wala nekkul national team yi Gambia Football Federation. Kon fans yi, lu gaay dee fay, lu nga xam ne mooy naamu, lu nga xam ne mooy tax, loolu moo dee yóbbu national team bi. Kon yoon bi tam yooni jaama la woon, ba pare tam sant Yàlla tam egg naa si jaama tam. Suñ fa amoon gàllankoor tam, dañ ko dal di jël rek, parce que ne nit ku nekk tam bëgg nga dal di sagal sa lu nga xam ne mooy sa dëkka.
Absolutely, Buba. That's very true. Sa yoon bi, you know, alhamdulillah, comme, you know, it's in, you know, àgga nga si jaama, you know, yaa ngi settling a little bit. Waaye ñu bëgg laa laaj tamit, because ñu bëri xam nañ ne, you know, the national team bàyyi nañ Gambia pour dem Cameroon, te xam nañ ne, you know, alhamdulillah, àgga nañ.
Ndax am nga any contact ak ñoom, o am nga any contact ak anybody koo xam ne ñi nga xam ne, you know, àgga nañ fa, pour ñu mun laa wax ñoom seen status bi fu mu nekk nii léegi?
Waaw, Lamin, yaa ma dégga?
Maa ngi laa dégg, waaw.
Waaw, it's unfortunate, mooy ne fédération bi wala ministry bi, information bu askan bi dee dal di wax, information bu askan bi dee bugga dal di bugga, ñoom duñ ko dee dal di joxe. Soo bàyyee si gannaaw, soo bàyyee xel si gannaaw, wax na la ne national team bi, fans yaa ko moom wala doomi Gambien yaa ko moom. Kon loolu tam aaxala tam pour ñu mun a xam kañ la fa gaa di dal di jógee, kañ la gaa di dal di egsi. So all these things, like, war naa amee, ñu ngi ko filmer, ñu ngi ko binda, di ko partager si seen social media lifin si. Even su ko gaa yi partager wutee tam sax, like the local medias, ñoom Fatu Network, ñoom Kër Fatou ak yeneen lifin yi, wala ñun suñ plateforme ñun tam mun nañoo gis ne ñun mun nañoo dal di quote ne fédération bi ñu ne egsi neen si jàmma. Kon the communication is very, very, very poor. Like Baboucarr Kamara, the representatives yu jógee Gambia Sports, Gambia Football, Gambia representatives yu jógee Minister of Youth and Sports, I mean, ñoom ñëpp war ñoo ñëw xoolaat seen boppa, yaa ngi understand? Because information warut a dal di am, because information su amee dafa dal di nekk lu nga xam ne muy ngunu ngunu, because of lack of information. Taxoon na sax ne bëgg mënoo ñëw si show bi, because once nga ñëw si show bi, Lamin, yow amuloo benn aaxa lu dul nga wax nit ki lan mooy digga, nga wax nit ki lan moo nekk di xew. So gis nañ tweet Omar Colley mu ne bu gaay ñëwee si independent, bu gaay ñëwee, bu gaay wàccee fi nga xam ne mooy Douala, si airport bi, bu gaay wàccee, team bi amutoon truck bi mën a jël seen bagage yi pour yóbbu ko si hotel bi. So mu ngi wax lu nga xam ne mooy CAF, wante ne Omar si boppam mun naa koo tontu di ko dal di wane ne CAF tam doo leen mën a dal di dóor yar, wala Samuel Eto'o doo leen mën a dal di dóor yar, wala Cameroon doo leen mën a dal di dóor yar. Because of léegi nii dafa tax Lamin, tukki dafa métti. So kon soo ñëwee nga am this frustration, because yow wax naa la the kind of frustration bu ma am si airport bi, yow soo amee loolu tam mentally mun na laa dal di damage. So da ngaa dal di xool ne tam, wante xoolal léegi dëkk yu dal di egsi yëpp, xoolal Mauritanie bu gaay dal di egsi, xoolal Morocco bu gaay dal di egsi, xoolal Sénégal bu nga dal di egsi. So loolu laa wax ne it's a very bad tone pour man ma ñëw fi, because ni ma la ko waxee, su ma fi ñëwee awma dara pour wax la yow wala auditeur bu dul ma wax la ne lii mooy digga, nii la fa tagee. So before ñuy joxoñ CAF, Eto'o wala kun bugg a joxoñ, ñun neen xool su boppa, Lamin, internally, Lamin, advanced team, yaa ngi understand? Yow boo doon ñëw Portugal, call nga ma ne, "Ah boy, hotel yi naka ak naka la, sa test bi ñaata hours dañ doon request ak test?" At least yaa doon ut lu nga xam ne mooy information.
Oh dear. Okay, network bi is not helping. I think Buba is struggling with connection. Waaye dinañ ko amaat fii soon. Okay, Buba is here. Remove this one and add. Buba.
Naam, Lamin.
Waaw, maa ngi laa dégga. Yaa ngi drop on tuuti rek.
Waaw, so maa ngi wax ne comme ni doo mun a blame lu nga xam ne mooy, comme ni boo demoon Portugal, man maa la fa jiitu, so at least call nga ma, laajte nga ma yenn information, I understand? At least nga am the background information. So loolu laa dal di ne mu ñu ne ñun internally, ñun suñ biir neen xool lan leen def dale def lu nga xam ne mooy wrong, wala ñoo yuxu CAF, wala ñoo yuxu lu nga xam ne mooy Samuel Eto'o, because of ne am neen option pour ñu am advanced team, Lamin, because soo xoolee advanced team bi bu nekk juróomi nit, ñeneenti nit, ñaari nit, kooku ñaata la moo cost ak nga am délégation bi nga xam ne ñu ngi toog Qatar. So xam nga yaa ma understand? Yow soo amee nit nga yóbbu leen Qatar, wante nga bañ a siidee isi nit, muy juróomi nit, muy juróomi nit, muy juróom-ñaari nit, muy ñetti nit. Kon fu ma bëgg a égale mooy ne with the advanced team, at least with the advanced team, problems yi lay wala logistics yi tam na doon dalee nekk lu nga xam ne tam dafa dali safara, parce que ne tukki neexut. So the place Ñu fa woon, ñu ngi sona, ñu ngi tayal. Ba pare Douala airport bu nga xam ne tam is a busy airport tam. So at least ñoom suñu amoon ku leen doon dal teer, ku nga xam ne fix na pax yi yëpp, fix na logistics yi yëpp tam, ñu ko doon dal egga. Kon wala ñoo yuuxu feneen, nen xool ñun internal itam.
Absolutely, Buba. Kon yaa ngi fi share information yu am solo te loo wax noonu digga la tamit. An advanced team would be very helpful pour mu mun a jàppale suñ gaay. Am na short video, Coach Tom Saintfiet, fo naa bu mu àggee si airport bi la. Fo naa I want to play that and then we listen to that. Then ñu del si waat nga wax ñu from your understanding, stadium bi or maybe from where our national team are going to land ak how long la moo jël pour ñu àgga fu gaay war a dem. Ñu laaj la, you know, su dee am nga any information about that one, nga share boobu tamit ak ñun. Waaye balaa loolu rek, ñu play agum Coach Tom Saintfiet, because for now am na audio bum share.
Hey, I will say something. Huh? We are very impressed by the welcoming of all Gambian fans here in Douala. I hope to see you soon in Limbe, in the stadium, to support us against Mauritania, Mali, and Tunisia. We fight together. We are all Gambians, all Scorpions, all together. Thank you very much.
Ok, Buba, boobu is just a short video bi nga xam ne dama ko jot fii, ma ne xaaral ma play ko. At least that shows ne, you know, suñ gaay àgga nañ ci airport bi. So foog naa kooku Coach Tom Saintfiet la ak fans yi Gambian yu nekk Cameroon ñoo doon wax noonu on that video. Buba, léegi tey ñu am Musa tamit si biir, incha Allah. Ma bugga laa laaj rek, comme, you know, from your understanding, what do you think the distance is from airport bi? Xam naa ne land nga si airport bi, and I don't know ndax national team bi the same airport la ñoo laanee ñoom it, ak how long la moo jël gaay to get to their hotel, if you have any information on that.
Waaw, diggante airport bi fu nga xam ne mooy Douala International Airport bi Buea, loolu dina la mën a jël 3 hours 30 minutes lam la mën a dal di jël. So diggante 3 hours ba 3 hours ak 30 minutes yu si dal di tegu, because of tam na nga war a dal di xool the nature of the time booy dal di ñëw. Place yaa ngi ñëw after 4 p.m. Gambian time, so traffic mu ngi dal di bari. Ñu bari ñu ngi dem weekend, so traffic mu ngi jam. Although ne soo amee police escort, am na yenn traffic jam yooyu doo ko dee mun a dal di beat, because ne tam bëgguloo tam dafa cause accident olo. So si gàttal daal, 3.5 hours la diggante airport bi ak si hotel bi.
Ok, 3.5 hours. Ok, ñu bàyyi Musa rek, su setulee ñu dugal ko. Xam naa Sana tamit du yàgga, very soon moom tamit mu join ñu si show bi. Waaye Buba, am nañ lu bari lu ñoo wax, because understand nañ ne there was a gala dinner yesterday ak am nañ fa ay pledges yu amoon foofu. The government also give the national team some amount of money. For now, we will have Musa and then mu nuyu gaay yi, then after ñu ñëw dugga si waxtaan yooyu, ñu seet how important that was ak, you know, how much is that gonna help our team. Musa.
Salaamaaleykum, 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 gars yi.
Waaleykum asalaam.
Ama kan dama xaw a late, you know, xam nga man rek ak football, maa ngi woon at the Goal Project watching Hawks versus Gamtel, so moo tax ma late. And you guys are talking about traffic. Gambia tam is the same. So diggante Goal Project ak fii jël na ma lot of time because of, you know, the traffic. Waaye alhamdulillah, léegi laa agsi nii, so it's nice to see Buba mu ngi ndelu, xam nga, ndel baa ngi sign. Loolu is a good, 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 good news for Gambia. Man su ma ndeloo daf ma dee against, so tey moom mu ngi ndelu, you know. Anyway, guys, once again, it's good to be back in this wonderful platform. Hashtag know your Gambian football, but fu mu nekk
Ok.
Fu mu nekk nii Barrow.
Yeah, okay, you are back.
Where do we start from now?
Waaw, tey moom, xam nga, of course we are getting close to this tournament and we will be talking a lot about that. Waaye Ma Buuba waxoon nañ mun moom explainal nañu journey am bi ak, you know, national team bi tamit, you know, xat yuñ am si yoon bi, you know, pour àgga seen hotel bi, teg si tamit mu wax ñu distance bi airport bi ba hotel yi suñ national team bi tamit. You know, we spoke quite a few on that, but fu mu nekk nii mu ngi nuroo ni Musa tamit dem na. Musa, yaa ngi maa dégg?
Yeah, maa laa dégg, maa laa dégg.
Ok. Fu mu nekk nii daal, lu ma bëggoon rek pour ñu, because understand nañ ne there was a gala dinner and, you know, of course some monies were raised on that dinner. Of course dinner boobu tamit, you know, seet nañ ko woon lu yaaga depuis bu qualification bi amee lu mel noonu, you know, ni kon dina doon baax torop, dina jàppale woon preparation bi towards the whole thing. Waaye better late than never am na. So, you know, ñu seet positives yu am si dinner boobu noonu ak xaalis bu raise on foofu noonu, how much is that gonna help the national team in this tournament?
It was good. It was okay. Anyway, one have to be honest on your opinions, right? For me, I think it was kind of late because the amount of companies yu fa ñëw on board and then you pledge xaalis bari na. You understand? So I don't know why were they waiting on the government to organize such a banquet pour ñoom ñuy mun a wax seen amount bu ñoo joxe. It's kind of crazy because foogoon naa ne xaalis boobu noonu waroon nañ koo joxe bu yàgga dan ñuy xaar ba démba ñuy pledge, and xam nga, team bi already dem na. Dama understand? The team is already in Cameroon, so munuma understand why, xam nga, pledge yu gaay def nii defuñ ko before. So fu mu nekk nii am na ñoo xam ne seen xaalis after lañ ko joxe, am na ñoo xam ne joxe nañ, ñoo xam ne joxe wuñ. On a serious note, it could have been better suñ ko defoon a month earlier, ñu gather all money together, put the money in place, boys si mun ko use because they're going to AFCON, they need xaalis. You know, man gisee, but it wasn't bad. I hope ne money together. I hope ne anybody ko xam ne yaa ngi fa pledge something or any company or any individual, xam nga, nga joxe li nga wax because everything is recorded. Xam nga, ñëpp xam nañ kan moo wax ne, xam nga, dina joxe 100,000, 200,000, but it could have been earlier, Barrow. Could have been earlier.
Am naa ñu bëri ñu doon wax lu mel noonu. Ñu bëri ñu ngi doon wax ne, you know, company yu bëri nga xam ne, you know, they came in there and made those pledges were doing it for eye service, nga xam ne président baa ngi fa, when they could have come out, because ñun ñëpp xam nañ ne ñu bëri suñ platform, yeneen platform, even the federation was crying for people to come in and ñu mun a jàppale gaay. Xaw ma ndax si organisation bi la o, you know, xaw ma si lan la, waaye, you know, for some reason ñoom dañ decide ne ñu xaar ba président bi call in, ñu def ko si kanami président bi. We are not political, but am nga rek, you know, sometimes am na yoo xam ne moom, you know, foog mu nuroo ak politique.
Waaw, Because su nekkee ne this is a Gambian issue, it's not every individual si Gambia, even foreigners sax, they, you know, even the foreigners, they have a say because ñoom ñu ngi dëkk Gambia. So lii yëfi Gambia la. Man gisuma what's the point of your bi joxe. So which means government bi jeextoon xaalis, ñoom tam du joxe. So most of them, they came there prepared. They came there prepared ne
Ok, fan naa network Africa bi is disturbing, is Problem.
Kinda.
Musa, tey sa network bi fo naa Baara la jógee de.
Yeah, man sax I'm thinking to swap.
No, dama ko swap. Xaaral ma, I have two here. Let me try to get the other one. I have my Gambia, so I hope it will work. No, tey moom.
Take the Jara phone and get rid of the Ñoomi phone.
Internet bi su buggee bañ, ma dem jënd Qcell léegi. Su buggee bañ, I will just buy the Qcell one and then I'll be safe. In my area, they are the best.
Okay. Yeah. I think, you know, anyway, for now, you know,
Let me log in. Let me log in. Let me log in here and then I'll be fine. Let me log in here.
Not a problem. Yes, go on. Okay, ñu may Musa rek mu ñëw. Su ko defee, all right, one second. Voilà.
Yeah.
Correct. Bi ñëw na.
But you have me now?
Yes, loud and clear, yeah.
Yeah, this is what I'm saying. It's not bad to give, but ñëpp xam nañ ne ñu ngi dem AFCON te we need money. So man, the fact ne gars yi dañ xaar ba the last dinner boo xam ne players ñu ngi naaw the following day ngeen start the play, loolu dafa, some guys were doing it to impress the president or whatsoever, because lii man noonu la xam na disi. If you have to contribute, man, it's like if I'm sick, man, I need your assistance. Yow nga xaar ba ma dee, and then you come with a bull on my funeral. I don't think it, you know, it's kind of late, man.
Yeah, absolutely.
Kind of late because we have to charter a flight, hotel reservations, players allowances, bonuses, match appearances. Xam nga yooyu yëpp ñu ngi fa. And then there are also people saying that they could have avoided also the gathering, knowing the COVID is still here, because xam nga you can put people together. Waaye Gambia ñun, we know how we do things. So, you know, bringing everybody together wasn't the best idea because it's not safe. Hence, government si boppam moom mooy lead the way in this fight against COVID. Waaw, su nekkee ne government si boppam moom mooy oote mbooloo, then, you know, it's not something loo xam ne loolu moo war a am. You know, but all in all, I think the most important thing for now mooy team bi àgg na Cameroon in peace. I think loolu mooy the best news so far, àgg nañ. So fu mu nekk nii, I hope ne rek all the boys su fa nekk ak staff bi yëpp, ku si nekk Yàlla dimbale la ba doo am COVID, nga xam ne we can go to our first game against Mauritania healthy. You know, I think fu mu nekk nii foofu leen toll, you know.
That's true. For now, the only problem that we have is xam nañ ne àgga nañ ci airport bi. Waaye what is the next stage from at the airport to the hotel? Journey boobu noonu mooy something loo xam ne ñun xamuñ ci dara. Laajte nañ Buuba tamit. Buuba waxoon nañ ñu fi ne, you know, definitely that's something he would have loved to share with the fans and of course Gambian football lovers. Waaye amut kenn ku moo contact foofu noonu. Maybe an advanced team koo xam ne, you know, he's gonna pass some clear informations boo xam ne Gambian fans yi dinañ mën a understand. Loolu tamit nekk na loo xam ne, you know, for now we need to improve on that.
Waaw, nga ñun moom information is always a problem, Barrow. It's always a problem, and then some of our authorities, ñoom dañuy téye national team bi as ne ñoom ñoo ko moom. So ñoom they will do whatever they want, which is unfortunate. Lii national team la, ñëpp a si am wàll. So I hope ne from now, from today, we will be, benn Gambian warut a struggle to know what is happening within the squad, from fans to everything. We should know everything because ñoom, they are there for us. You know, they are not there on holidays. They are just there to represent the Gambia and to give us the feedback of what's happening within the national team. So I was hearing that the fans will be flying on Monday also, and some other people. So ba léegi rek, we are getting too much of hearsay from our people, which is unfortunate. I think giving us the right information should be easy, very easy, but it's not happening. So the fact that Buba mu fa to To have something more. Waaye moom tamit, those ñi nga xam ne ñu ngi si national team bi directly, they have to work with him. Buñ ko gisee as a he is independent or private or freelancer, he's a Gambian out there. Te Gambian moo yëfi Gambia moo tax mu fly pour dem foofu noonu, and Gambian si dañ contribute pour tax Buba fly. So buñ ko xoolee as an outsider, he is one of them. You know, but you know, so sometimes suñu gars yi rek mën nañ ko gisee ne Buba is there to be different. He's not different. He's just there to work. So they have to work with him. They have to give him the, kum si call, you have to talk to him. Xam nga, not to look at him as somebody different. So we expect ne loolu mooy xew from, let's say, from tomorrow, because tomorrow is Saturday, Sunday, Monday, Tuesday we are playing.
Tuesday, Wednesday.
you know?
Is it Wednesday?
When is on the 12th?
Suñ first game bi on the 12th. I think that's Wednesday. Let's confirm that. Yeah, on the 12th is Wednesday.
Okay.
Yeah, Wednesday, inshallah, la ñoo play suñ first game bi. Musa, am nañ few things yi nga xam ne, you know, it will be nice to discuss here. Depuis suñ last program bi, people were also asking about these jersey things. In fact, I'm getting calls about jerseys, jerseys, jerseys. Ñoo xam ne, you know, they are our followers. And even here, ñoo xam ne, you know, they are in the diaspora, because they see us talking more about Gambian football. Some of them will call me, jerseys. Ma ne leen man tamit suma Puma bi laa am ba tey. I'm looking forward to having another one. What is the latest news about these jerseys? Loo am on them?
Jerseys yi moom, it's still up in the air. Ba pare démb am na samples yu ma kii yónnee Sana, yooyu is kind of different from the one I saw. You know, I don't know what's happening. Waaye jerseys yi daal, Sana démb send na ma samples, te samples yooyu noonu nekkuñ ne moom la ñoo sol fële na le. Because man jersey ñu war a play, gis naa ko first hand. I saw them.
Okay.
I saw them with their numbers. It's just this, like the normal Salah bu ñu am. Waaye the ones Sana sent me yesterday from Salah Sport dafa xaw a different. Bi baat bi dafa is a round neck baat. It's a round neck, and then the design is kind of different from the initial one. So tomorrow, man, myself, I will be going to the shop myself to have to see first-hand information about the jerseys. And I also understand that they are in limited stock. Bariwut, bariwut noonu.
Wow.
So something is definitely not right, because going to a tournament, I think jerseys war naa bari ba nga xam ne wherever you are in the Gambia, you can be able to purchase one, but that's not happening.
numbers, Yeah. No, that's definitely right. So fu mu nekk nii daal, fanaa fu mu nekk léegi, we have to shift energies, and fuñ ko poussé mooy the expectations of the fans ak, you know, how do we stand up? Because xam nañ ne Gambian football, ñun ñu dee support affaire bi, win, lose or draw, ñun ñu bëri si ñun, we are there, we are always behind. Waaye am na ñoo xam ne AFCON lifin bi, fever bi moo leen a yóbbuwaale. Suñ amee benn draw si game bi, or maybe we have, well, God forbid, I hope we don't, suñ opener bi ñu lost, daf dee mën a fay spirit yu bëri. What do we tell the fans about our expectations? How do we manage our expectations, and how do we stand with the team until
Yeah, we just have to be honest to our fans. Surtout ñi nga xam ne they just go with the hype.
Exactly.
Ñoo xam ne xamuñ football in general, ñoom pour ñoom Gambia is going to AFCON, so we gonna win the cup.
Yeah.
Am na fans yoo xam ne that's what they think. Waaye in reality, football tam dafa am ways and means bi nga xam ne noonu lañ dee judge teams yi, based on how prepared you are, based on your recent form, based on the players yi nga xam ne moo nekk on your disposal. Yooyu yëpp loo war a xool la. You know, soo xoolee suñu Gambian team bi, you know, player for player, we have a decent team because we have players who have been they play in decent clubs and they are doing pretty good with their clubs. You know, the only problem we have mooy Coming as a team, ñu mun a replicate that kind of form bu ñu dee am seen club si, ndax mun nañ koo defal national team bi when they are together. Loolu mooy the biggest question mark. Ñëpp gis nañ ne suñu qualify rounds yi was good. The boys played really well. Ñu qualify in style with a game to spare. Loolu neex na, waaye since ñu qualify, things are not going according to plan. You know, results are not forthcoming. There are a lot of, xam nga, noise coming in and out of the squad. Some players were left behind. So the atmosphere that used to be there was no longer there in the beginning. But from a realistic point of view, we just need to go there and give our best, and then we will see what will happen. But we didn't have the best of preparation. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. So I don't think the fans should expect a lot from the team. But I mean, for me, we just have to go there as a team, play the best football we can, and then we will see what the outcome gonna be. But saying that we are going there to be winning teams or whatsoever, loolu is not realistic. What is realistic is we have qualified for the very first time. We made history. We broke the jinx. We are going there to have fun and play. We are not Algeria, you know. Nobody is talking about Gambia or Mauritania to win the Cup of Nations. So we are going there with it's our maiden, you know, time and qualifying for the very first time. Let's just go there and play. Whatever the results is, we move from there because we have a very young team in the making. Because I know that most of these old players in the team, their days are numbered. That's a fact. So going forward, we have a lot of young players playing their football around the world, from Africa to Europe. You know, so I don't think the fans realistically should be expecting too much from the national team, knowing what we went through these past 2 months. You know, so let the fans just enjoy it. Let's just enjoy it. But let's not also over, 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 like trying to put pressure on the team. No, we have to win Mauritania by and force. No, no, that's not how it works. That's not how it works. Let's just go there and perform. Play as a country and perform. But let's lower our expectations, Barrow.
Thank you very much, Musa. Mu ngi niroo ni léegi am nañ full house bi. The whole thing is completed now. Waaye comme topic bi fu mu nekk nii, because obviously now, to be honest, we are now almost there. So we have to make the players feel that the Gambians are behind them, win, lose or draw, because léegoo léegi daf dee loolu daf dee mën a jàppale a footballer, right? Coach Sana mu ngi fi. I will let him greet and then he can jump into that part of the game because ñoom ñooñu gën a xam, you know, those part. But Sana, welcome to the show anyway.
Assalamu alaikum, Lamin. Sorry, maa ngi jégalu that I came late, but I expect on now loolu because dama late on a wàcc liggéey. But maa doon follow show bi, maa ngi ko doon déglu on my way home. And di nuyu fans yi yëpp, everybody ñoo xam ne ñu ngi seetaan right now, ñu ngi seetaan di déglu, ñu ngi leen a nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Alaaji Ñaasi, ñu ngi laa gis si background bi, Njuga, you know, ñu ngi laa nuyu yow it, di nuyu Sarba, you know, UK, ñu ngi laa nuyu, xam nañ ne ñu ngi seetaan. Lamin, li nga wax am na solo right now. Comme li ma dee wax rek, li ma wax rek mooy it is time to play our part, to be very motivational si team bi, because ñun ñëpp xam nañ ne preparatory wise we had a lot of shortcomings, but we wouldn't want loolu to hamper the confidence going into our first game. You know, we will have to go there and do our best, and I think that is the only thing we can ask for. Regarding fans, they had a bigger role to play. You know, in a sense, ne seen role si whole thing mooy to support the team come rain, come thunder. You know, buñ ko def comme Gambia nuñ daan supporté, Ñun ñëpp xam nañ, you know, when things are not right, everybody go against it. We don't want to do that. We want to stay positive. We want to be behind the team, come rain, come thunder. You give them the maximum support during the course of this AFCON. Because comme Habib daf dee wax li over and over and over. And nit ñi xëj na duñ ko dee bàyyi xel. The fact that we are going to this AFCON for the very first time, that alone has sum up everything. You know, we are a team that is been there at the first time. So it is a learning course for us. It is a learning course for us as a country, as a team. This is a learn. The coach has never been at an AFCON. Amul si benn experience.
Try na.
The players have never gone to AFCON. Amul si benn experience. The Gambia Football Federation has never been to this stage.
No.
So they have no experience in preparing the team pour ñu dem AFCON. Fans yi, you can understand. We have been watching AFCON, we have been watching AFCON, we have been watching the World Cup. So pour ñoom, liñ daan gis ak li nekk on the ground yëpp mun na, it's quite different. It's the opposite. Musa, dama dee tend to downplay loolu because suñ neighbors yi duñ ñu wax ne musula naa dem AFCON. Waaye li mu wax noonu lu bari la uma. We are there to seek experience. Ñun mënuñoo dem di compete with the top nations. It's not possible. Football du magic.
No.
You have to go step by step. And this is our moment to go pour ñu am that experience from AFCON. So we're not expecting that mu ñëw rek mu nekk an easy ride for us. It's gonna be rough. And that is exactly what we're seeing. It's because of inexperience. Ñu war a dem si airport bi, and then, you know, ñu struggle too hard a truck pour yóbbu suñ bagage because ñàkk experience la. Senegal wouldn't go through that. Algeria wouldn't go through that. Nigeria wouldn't go through that. And if Gambia goes through, it's simply because, pour man, as far as I'm concerned, it's based on experience. I mean, inexperience. So we don't have to. We will go there and do our best. Don't judge me wrong. We are going there, and I'm sure that's going to ring in the heads of every player and the coach. Look, we might be here as the underdogs, but we're gonna do our best. We're gonna try our best, and that is exactly what we're gonna do.
Absolutely. Sana, that's the analysis boobu noonu is very good. Si kanam tuuti, inshallah, we'll open the lines for the fans because comme nuñ ko waxee, platform bi is a fans platform and it get interactive. Suñ amee fans yi on board, ñuy wax ak ñoom, ñuy weccoo xalaat, di, you know, share our opinions, teg si di encourage the national team. Waaye ñu ñaan callers yi, dëgg la, Magoma mu ma text fii si ron, wax na dëgga, ku nekk at least 2 minutes, because line bi suñ ko ubbee daf dee calls yi daf dee bari. At least 2 minutes you can raise your point. Waaye tey topic bi on the caller side is going to be the realistic expectation of Gambian fans si tournament bi. Please, ku call rek, you know, you can share your opinion on that. I think that's gonna help us to pour ñu mun a waxtaan lu bëri on the show. Lan lañ expect as a fan? Soo callee dinañ la laaj lan mooy sa expectation bi as a fan for the Gambia national team in this tournament. This is our first time. Of course, you know, we all hope ne, you know, we go far. Suma maas yi dañ bëgg ñu win cup bi, because loolu laa foog ne loolu lañ mën a def. Ndax mun nañ ko, you know, football is football, you know. But realistically, you can, in your head, you know where we are going to be. Mbaadiŋolu, ŋa ali kontoŋ koteke once again. Ka ali hakkiloo bulandi ko, you know, Gam Football Fan TV lem, ali ka wo le jiibee. M be meŋ diyaamu kaŋ wo lem, you know, na national team o ti saayiŋ, m be Cameroon le already. Gambia has never been to Cameroon Cup of Nations. Yes, Sana, sorry.
Lamin, n lafita feŋ ne fo la because Aziz J, a ye feŋ ne dundi miŋ ye a loŋ ko is very, very important. And I think we are all in line. M be a fo la niŋ Suruwaa kaŋo la, maybe ate la Suruwaa kaŋo maŋ seneyaa baake, a si a loŋ. Link, because n ɲanta link ko teŋ ne. You know, I'm trying to get to him and then he's not, you have to send me the link. Aziz, I completely agree the fact that we have players who had experience at a junior level. But man maa yow yëpp will agree 100% ne At this AFCON level is a different, different, different level. You know, Yes, the experience we had with these players at the junior level could be very motivational because especially ñoo xam ne play nañ ba win African Championship bi, we want them to use that feeling of the 2005 when they won that championship as a team, as a country.
Oh, yeah.
Ñu jógee foofu noonu, ñu dem si World Cup bi in Canada. I mean, sorry, in Peru. We want them to bring that experience. We want to bring that feeling, that motivation, you know, ñu put ko through to the team so that we can move as a team. Because as at now, as far as I am concerned, and as far as I know, those are some of the little things we need to blend in the team, you know, just to boost our morals. We've been down of late. The team has been very, very down of late. But hey, Aziz did mention that point, and which is very, very important. We need those players with a lot of experience. And that was one reason why I was saying yesterday in another platform, we needed players to step up. Players who has an opportunity to, I mean, to play big games in Europe. We want them to step up. We want them to bring that experience. We want them to bring that character, I mean, into the team. That is what we need right now. And yes, I completely agree. Aziz, munuma desist loolu. Experience boobu would be very, very valuable to the team right now. And that is exactly why I think people like Nda should step up, whether he's playing or not. I mean, OJ, you know, the Sohnas, whether they're playing or not. These are the players we need them to step up. Whether am nañ opportunity to start or not, they had an important role to play. And I believe, I'm 100% sure that they will definitely live up to expectation.
Thank you very much, Sana. Analysis bi correct na. Komi baadiŋolu, n ka meŋ fo nuŋ doroŋ janniŋ Sana step in, n ka meŋ fo wo lem bii n lafita le ka n na kacaa dikindi baake about fansolu la expectation of the Gambia national team. Ok, m be jamaa Gambia kono, you know, n ka ɲiŋ ne ke, you know, Gambia, haa, ntolu maŋ football noo, ntolu maŋ ɲiŋ noo. Yes, m maŋ a noo, bari moo maŋ taa ɲiŋ dulaa to by accident. Moo wo moo be ɲiŋ dulaa to saayiŋ teŋ, i ye qualification o ɲiŋ ne play, i qualify ta. N ko biriŋ m maŋ qualify nuŋ, biriŋ m buka kana nuŋ qualification o to, we did not get to where we are. So finally, we are here. That alone is a very, very big achievement. Bari n na expectation olu fanaŋ ɲanta kaaɲaŋ dulaa le ke la a la. Kaatuŋ janniŋ ntolu ye futa ɲiŋ dulaa to, moolu le taata jee, mennu ye a loŋ ko wolu ye ɲiŋ tournament o experience le very well. Doolu ye a win le, doolu sutiyaata winoo la, doolu, you know, they've been there over and over and over. Komi Sana ye a fo ɲaameŋ teŋ, felentiŋ na national team o faŋo ye hiccups olu soto siloo kaŋ ne, ye koleyaa kuu dantaŋ soto siloo kaŋ ne, i la ɲiŋ futoo jee. Wo duŋ sunta kuwolu mennu la, wo lem ɲiŋ ti nene maŋ taa ɲiŋ level o to. This is the first time ŋa futa jee. So, niŋ kuwo meŋ be wo ɲaama, i taata daameŋ dulaa foloo to, i ka kuu le karaŋ jee, fulanjaŋo i ye doo fanaŋ karaŋ jee, sabanjaŋo, so it goes, a ka taa wo le ɲaama. So, ɲiŋ taa foloo, n si n na hamoolu kaaɲandi, because football o normally faŋo underdog is very good. Niŋ i keta underdog ti in a game, jamaa jamaa a ka naa itelu la favor. So n na expectation o a warata le, m bee lafita le Gambia ye kopoo win. Nte niŋ boɲoolu ntolu lafita wo le la. Bari fo wo le be ke la, fo wo te ke la, you know, well, m bee ye a loŋ ne Gambia la level o be daameŋ when it comes to football and football resources and finances, wo koyita ntolu bee ma le. So fansolu, you know, saayiŋ ntolu si meŋ ke noo, ŋa moolu le soto mennu ye a loŋ ko wolu le bi taa represent la duniyaa ɲaatiliŋo la ko ɲiŋ lem Gambia ti. And that pressure alone is lot. You know, yes, big game players wolu lem, i ye big game olu play le, i ye ɲiŋ tournament baalu play le. Bari meŋ be ko African Cup of Nations, i nene maŋ taa wo to. This is the first time they are in that. So m be meŋ ke la ɲaato, m be line olu yele la le. Bari m be lafi la ɲiŋ ne la moo wo moo at least 2, 3 minutes. Baawo niŋ ŋa line olu yele, call fanaŋ ka siyaa le, a ka loo ɲoo kaŋ ne. N na ɲininkaaroo be ke la meŋ ti niŋ ŋa fansolu invite naŋ, wo lem ɲiŋ ti ko ite ye a miira Gambia tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa ɲanta muŋ ne achieve la ɲiŋ first tournament o to. Niŋ Ala ye a ke niŋ ŋa line olu kumandi doroŋ, niŋ meŋ ye contribution o soto along that line, please ŋa wo share, because saayiŋ m be tembe dulaa le to, we need to rally behind all these players. Yes, i maŋ tara lamoyi kaŋ maybe, bari i ka sele ɲinnu doolu kaŋ ne. And I'm pretty sure ko as, you know, Sana bi jaŋ ne, n ko m be a ɲininkaa la wo to la le.
Fansolu be feeling football laalu kamma ɲaameŋ, a ka football laalu fanaŋ maakoyi le, puru niŋ i be pitchoo kono, i ye free, i ye comfortable, i ye game o play. Sana, niŋ i si domandiŋ fayi noo wo to.
Haa, Lamin, a baraka, a baraka baake. Yeah, I can put in a funny situation sometimes. Niŋ i ye n push Mandinka kaŋo la, because i ye a loŋ n dalita Suruwaa kaŋ fo la all the time. Bari,
n ko, m bi naa wo to le because moolu le campaign o ke kooma jaŋ last show. I ko n kari push Mandinka kaŋo kaŋ. Ŋa Buuba Samba Fula kaŋo kaŋ. Ŋa Amadou O Ba naati naŋ. Wo si kara bee fo, Joolaa kaŋo, Fula kaŋo, m be wolu bee bondi la ɲoo to. So, m batu ŋa i ɲori wo to foloo, Mandinka kaŋo kaŋ
foloo. Okay. Okay, no problem. Komiŋ Lamin, haa, i ye a fo ɲaameŋ, a kummaayaa baata le right now, Gambianolu, moo wo moo mu Gambianoo ti, walla i ka Gambia support. Ŋa n na energy, n na sembendiŋo miŋ be n bulu right now, ŋa put on a positive side, wo le ka tiimoo ɲiŋ support, because tooɲaa la ŋa preparation o ɲiŋ maŋ ke, a maŋ ke preparation o ti miŋ ye a loŋ ko m bee lafita a la wo le ɲaama. Bari n lafita ŋa kuu kiliŋ ne koro, ŋa kuu kiliŋ ne loŋ jaŋ. Ɲiŋ mu Gambia experience, ɲiŋ mu Gambia experience, because ntolu namananta AFCON.
No.
Ntolu nene maŋ a loŋ AFCON be ɲaameŋ. So ɲiŋ mu ntolu ye kuu kutoo le ti puru ka taa AFCON. So obviously, a important le puru moolu ye a loŋ ko from a footballing point of view, ko n ka taa le ka taa karaŋolu la ɲiŋ dulaa to. M bi naa la jaŋ koteke ŋa diyaamu, ok, Gambia be muŋ ne ke noo la after this AFCON. Bari komi m be miŋ kono right now, ɲiŋ mu n ye kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta karaŋ na le, kuu jamaa baa le bi jee miŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ, n te a loŋ noo la niŋ m maŋ bula a kono. Bankoolu fanaŋ, banku jamaa le bi jee minnu jaarata, ntolu fanaŋ jaarata daameŋ. Bari bii Ala ye a ke ntolu le mu banku kutoo ti miŋ ye a loŋ ko i be duŋ na ɲiŋ AFCON o kono. So, a important le fansolu ye a understand ko Habib ka kuma, a ka ɲiŋ kumoo fo le all the time. N ka a downplay sometimes. Bari a ka kumoo miŋ fo a kummaayaa baata le, kuwo miŋ be a kono faŋ a siyaata le. Wo leŋ ko, ntolu hani ka participate in the AFCON dammaa dammaa alone, wo dammaa kaaɲanta le. Bari baawo n qualify ta, m be a kono saayiŋ, m bi taa le ŋa enjoy.
Yeah.
M be participate la le. So anything miŋ ye a loŋ ko a keta jee doroŋ bii, m be karaŋ na jee le. Fo ŋa karaŋ jee. Because hani ɲiŋ airport to kuwo to, miŋ keta airport to, m maŋ moto soto miŋ be n na baagolu samba. Because m maŋ experience soto. Niŋ ŋa experience soto, niŋ n taata nuŋ jee, m muruta jee koteke, m muruta jee koteke, kuwo doolu ka ke, i te ke noo la n na. So fo ŋa wo le understand, tiimoo be ɲiŋ shortcomings olu bee ŋa i je, fo ŋa i je. Whether ŋa a loŋ, m maŋ a loŋ, a diyaata n ɲe, a maŋ diyaa n ɲe, fo ŋa a je. So wo naata ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko doroŋ, m be, you know, m be moolu daani la, i ye a understand ko football o step by step le. Ŋa step baa le taa puru ka qualify. N qualify ta le saayiŋ m be AFCON o ɲiŋ kono. Bari AFCON o ɲiŋ fanaŋ kono kuu jamaa baa le m be wo le je la jee. So fo ŋa understand ko it's a learning course for all of us. You know, and then m be miŋ fo la right now, need to confidence le, niŋ Aziz ye kuwo domandiŋ fo jaŋ ne. Wo leŋ ko players olu miŋ ye a loŋ ko experience soto, i jaarata na under 17, under 20. You know, n lafita wolu le ye wo experience miŋ soto 2005 feeling ɲiŋ, aniŋ 2006 feeling ɲiŋ Peru, I mean, Canada. Wo important baata le ŋa wo naafee tiimoo to. Wo le ye a tinna all the time, wo senior players olu miŋ be tiimoo kono, whether i play ta, i maŋ play baŋ, i ɲanta a loŋ na ko experience, kuu le ye a tinna i naata jee. Wo leŋ ko wo experience miŋ be i bulu, i lafita i ye dindiŋolu maakoyi wo la puru ka i build up. It's very unfortunate dindiŋolu maŋ siyaa tiimoo to bari ŋa ɲiŋ ne soto niŋ ɲiŋ ne bi taa kaŋ. So it's important i fanaŋ ye wo loŋ ko keebaalu le mu i ti, nduŋ itolu at least, itolu play ta football to up to a certain stage. Hani OJ wolu, miŋ ye a loŋ ko i play ta le fo, I mean, i ye some big games wolu play le in Europe. Musa Barrow wolu, we want them to bring that confidence. We want them to bring that a feeling, you know, ka boyolu puru ka i motivate. And I think it's really gonna help. So let's go to AFCON. Ŋa tiimoo support, come rain, come thunder, n ɲanta tiimoo support la le. That is something that we got to do.
Thank you very much, Sana. That's a clear one.
Lamin, Musa. Lamin, i ɲanta linko kii la n ɲe naŋ, bari ŋa be ɲina.
I will send that to you.
Okay.
Musa, yaa ngi dégg lu Sana wax foofu noonu. I think that's something important. In as much as, you know, we know, you know, definitely, dem represent the African Cup of Nations. Every country want your country to go further. But Comme yow, you know, ak, you know, sa maas yi yàgga ngeen si football, you know what football is and what football can be. Suñ expectation yi, you know, I think we need to try and manage them. But how do we manage them?
Yeah, xam nga football moom from, like, comme li ma waxoon lay waxaat rek, going forward as a country like the Gambia, qualified for the very first time, we just need just the fact that we are part of it, like, you know, it's a success. You know, Africa is a huge continent with a lot of countries. So we are among the best for now, the best 24 countries in Africa. The Gambia is part of it. Well, that's why we are there. Yeah, so comme ça ni ko waxee, there are players yoo xam ne they have to step up, because suñ la waxee ne coach bi coach bu baax la, you have to check yan players ñu ko play. But players are making coaches look good or bad, easy sometimes. Waaye suñ team bi, am na players yoo xam ne they've been playing for a while, and then some of them, they played against some very, very good players around the world. So those players lañ expect ñu step up to the next level, ñu use seen experience ak seen capabilities, ñoom ñu mun a van team bi, yóbbuwaale gars yi. For example, ñoom Omar Colley. Omar Colley is playing in Italy. Gis nañ ko muy play against ñoom Edin Dzeko, ñoom Cristiano Ronaldo. So I think ne he will not face a lot of strikers yoo xam ne ñoo gën ñu moo face in the Italian league. So his experience is key. Ndaa, ñoom Ndaa, they've been playing for quite a long time. They played against Cameroon, Algeria. So it's nothing new to them. Ñoom min nañ bés. Dëgg la, am xëy na am na suñ players yoo xam ne ñoom they are, xam nga, ñoom they are young, xam nga, play with at the highest level. So ñoom Ndaa ak ñoom Omar Colley and the rest ñoo leen war a cover, boost seen moral, wan leen ne you can do it. And then going to the field, if you go there and give your best, win, lose or draw, fans nañ xam ne, look, this is how good we are. Dem nañ, play nañ, lu ñu mun def nañ ko. Okay, one thing la fans du mun a understand as a team, if you go to a tournament like this, nga dem nga play poorly all your games, yeah, fans will be disappointed, and then sometimes they might react in a negative manner. But soo demee out there, nga play your best, give your best, defal li nga mun rek, you know, and then, you know, sometimes little bit of luck, xam nga, si sa boor, Yàlla mun na laa may ndam. But on a serious, serious matter, man, ñun we expect just the team to go and play and joxe lu mun yëpp. Not ne they have to win all their games or they have to qualify by force. No, du demee noonu. But soo demee nga represent a country, yow, you have a big task. Task bi mooy you have to deliver. Deliver mooy you play good. Soo play good rek, fans nañu, okay, we went there, bi mooy first time ñu qualify, we really played well, but unfortunately we are shortcut because of the teams yi nga xam ne ñoo ñu win. They are at least one level ahead of us in terms of quality or in terms of motivation or in terms of organization, which loolu xam nga danga koo nangu. But li ñu mën a nangu mooy ñu pick la pour nga dem seen a country, nga dem fa nga mel ni yow mosuloo play. Loolu soo ko defee, fans yi they won't like it. And manaa yow mënuñoo control what the fans, how they gonna react.
No.
But the fact that Gambia qualify na to the AFCON and then we are part of the party, we're gonna celebrate for now.
Brilliant. Musa, comme noo ko waxee, it's true, you know, ku nekk, every fan has got an opportunity, naka opinion on, you know, what they are expecting the team to do. We have our European clubs here. Suñ ñàkkee, we feel so bad, as if, you know, we are going to lose something on there. This is a national team. This one bii daf dee métti, you know. Balaa ñoo sori si loolu, ñu bàyyi Aziz tamit, you know, to say hi to the fans. Aziz, welcome.
Thank you, Lamin. Maa ngi nuyu ñëpp, Musa ak coach, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu everybody.
Jërëjëf bro, ma ne ko welcome. Comme nuñ ko waxee woon si doorini waxtaan bi rek, fu mu nekk nii léegi, you know, all said and done, fu mu nekk nii we are just few days ahead pour ñu mun a have suñ first kick off in the African Cup of Nations, and of course dañ am pour ñu build the spirit. Te spirit boobu noonu mooy, you know, we give confidence to the players. Yow, you have represented place in places like this. How important is it su dee yéen a ngi dem ba ngeen xam ne, you know, léegi moom fu mu nekk nii we are about to kick off on this? How important is the fans' positive vibes behind you as a player? Te yow am nga experience boobu, te léegi, you know, you are doing coaching as well.
Waaw, lii moom fu mu nekk nii moom, fu mu nekk nii everything jeex na. Ay waxi preparation, ay waxi everything, fu mu nekk yëpp jeex na, dañ ko passé, dañ ko passé. Fu mu nekk nii, fu mu nekk we going into a tournament, comme ni ko Masan doon waxee. Tournament bi amuñ experience ci African Cup. It's fine, it's true. Du players yi, du coach bi, du FA bi, du anybody. But comme lu ma wax, lu Sana doon explain, am nañ players yoo xam ne play nañ up to African Championship ak World Cup youth, yow si youth level. I think ne ñooñu fu mu nekk ñoom ñoo war a step up. So guys step up, I think ne nañ mën a help players yi nga xam ne na musuñoo am experience ci tournament, because tournament dafa ute ak comme nga dem di play sa club o nga dem di play qualifiers, because lii dafa nekk first game bi dafa over important. First game bi against Mauritania boobu dafa over, dafa over, boobu gën a, fu mu nekk game boobu moo gën a important ci game yi Gambia musa play yëpp. Man, am naa confidence if we have anything point, suñu amee point ci Mauritanie, I think ne we can go to the next round. Man yow, man loolu laa foog. Te loolu naka lañ ko mën a amee? Mu nekk ñu jox gaay respect. Foog ñu jox Mauritanie respect suñu player gaay respect bu ñoo jox yeneen team si. Mauritanie dañ war a jox gaay respect bu baax. Suñu joxee gaay respect, ñu dem ñu player ñoom. Gaay na joxe gaay respect, ñu dem ñu play ñoom. Luñ fa jëlee ñu xam ne loolu la. Because fu mu nekk nii, everything lu ñoo wax lépp jeex na. Bu paree di ñaan players yi ñoom ñëpp ñu nekk in a good health, bu kenn am COVID, bu kenn am dara, ñëpp ñu nekk, coach bi am headache pour mun a select 18 bu nekk la toog si bench bi ak 11 bu wala play. I think ne suñu amee, yow, suñu amee everybody fit, we can select a good squad from there. Ba pare players yu mag yi rek ñoo ñu mën a jàppale, ñu mën a gars yi mën a yóbbu players yu ndaw yi. Players yu mag yi su gars yi jógee, soo play, soo play wut yëpp nga jóg, nga soo nekkul di play sax, time boobu nga war a dina play a big part. Because man maa ngi fàttaliku ko, am na benn match fanaa Gambia Sénégal, Idrissa Sonko was not in the team, but motivation bu mu doon jox nit yi, Idi moo nekkoon ci team bi ak fanaa ak Baba yi ak Paco, they were not playing fanaa second leg bi, but the motivation they were giving to the other players. So loolu noonu dafa boost moral si ñu bëree bare bare. Yaa ngi wax ne waa kii mag la sax play wut, waaye yaa ngi gis ne mu ma jox ko rek. So man tam yow su ma duggee fu ma jaar ma jéem a try, yow ma jéem a def lu ma kooku di wax. So players yu mag yi fu nekk is time bi leen soxla, time bi leen soxla gaay pour gaay mun a wone seen boppa, even if su gaay play wut sax.
Absolutely. But how much of an opportunity like pour a player, you know, ñu war a showcase seen talent? Because xam naa ne, you know, this is a big platform. Te after this tournament, xam nañ ne, you know, definitely there will be something positive for at least few of our players. How much does this mean to those players and Gambian football in particular?
Lii means, I, as a player, nekk la lii, this means everything. Ñëpp player bu nekk li nga def ba play a big game, sakatuma a big tournament. This is Africa, mun loo play benn football bu raw African Cup. African nekk African, mun loo play benn football bu raw AFCON. So this is the biggest stage right now in Africa. Africa yëpp dañoo seetaan, Europe fu nekk ñëpp ay seetaan. This is the best time pour nga wone sa boppa àdduna si yëpp, nga won sa boppa ne yow yaay kan, yow li nga mun. Waaye tamit nekkul ne da nga ñëw nga wone sa boppa as a, da nga ñëw nga play as a team, because nekkul ne yow da nga ñëw nga play sa boppa, da nga play al team bi tamit. So loolu noonu dafa important. We have to play as a team, ñu play together. I think ne if we do that, we have talented players. Ñëpp xam nañ loolu noonu, am nañ talented ñi, am nañ gaa, am nañ talent. Nekk lan moo des ñu jël ko ñu wone ko as a team.
Man dëgg la, du ma dee dem ak coach bi, du dee coach bi idea sami ak man du ma dee xalaat nekkul benn, but at the end of the day, fu mu nekk coach bi moom mooy coach. Lu mu wax gars yi, players yi, I think su gars yi duggee si field bi, I think loolu la gars yi war a def, unless and until ñu gis ne lii, there are certain time boo xam ne nii yow yaa dee mën a decide sa bopp. But in the beginning, let's go with the tactic. Lu lan la coach bi ñëwee, lu coach bi ñëwee, yow, we can do that from the beginning, then we see lan mooy happen.
Brilliant. Because dinañ ñëw fii tamit analyze every game, dinañ analyze game yi naka la demee, te dinañ, you know, after the tournament, I think, you know, people will come and talk about, you know, football sax loolu la ñëwee anyway. People will have points to talk about, be it nga agree ak keneen disagree, waaye, you know, we all have our opinion that we have to talk about them. Because wax yi daf dee jàppale lu bëri, you know, mun a change, ñu mun a adjust yu bëri. Sana, I'll let you in, and then, you know, if you have a point to bring in. Sana is
All right, Lamin, jërëjëf. Sorry about that. Basically, foog naa ne li Aziz am na fu mu daanele, which is very, very important. Dañ war a understand leena, team boo gis am na coach. Coach bu nekk am na lim gëm. At this point in time, xëy na football mu ngi evolve every minute. Coaches would allow, you know, what we call player centered, you know, give players an opportunity to solve problems. But the lion's share of the tactical approach in any game, it's gonna be laid out by the coach. And kenn si ñun du taxaw, man mënuma taxaw di wax ne na players yi come up with their own idea, but ñun yëpp xam nañ ne football daf dee tollu foo xam ne the coach would, the players ñuy play si biir field bi have a situation and they need to solve issues. So that is one reason why they have to be disciplined. And do we have players who can read the game from the onset? I think there are certain players ñoo xam ne they are very, very smart and they are intelligent players. Mun nañu read game bi. And I think suñ dégluwante and ñu we did cry here about leadership si team bi. Now that we have bunches of leaders on the pitch, on and off the pitch, I believe so. They have to, léegi nii lañ war a showcase li gaay liñ leen fa indee. So, I mean, reading the game and trying to solve, jël precautions at the early stage is really, really important. You know, and then soon we must stick to the coach's tactic because he knows what he want the players to do. Kenn du si ko, yeah.
Sana, gis nga, man dama fa ne loolu moo tax Ebou Adams mu ngi yow mu dee play, because Ebou Adams dafa am discipline. Ebou Adams, lu ko coach bi wax, loolu la dee def. Su ko ne taxawal fii, fii la moo taxawal. Su ko ne move fii, fii la dee move. Loolu moo tax mu dee play Ebou Adams, because of ay foog naa tamit ne moom lu mu magee Angleterre, xaw ma lu mu juddoo Angleterre, waaye loolu la, xaw ma Angleterre.
No, waaye Aziz,
foog naa lu mu magee Angleterre.
Yeah, why, Aziz, in this modern world, you have to stick to the coach's tactics. Soo ko stick with doo play. And I think this thing, I have said it, Gambia, Algeria, when I was doing that analysis for Africa Radio. Ma ne Ebou Adams is one that is that player who will play in any team because he is a player, any task boo ko jox, he is going to execute it to the best of his ability. Then we are saying that he was defensive because mu doon cover, coach bi feeloon na ne Mahrez fi mu doon play noonu, you know, he was dangerous and Ebou was doing all the runnings, mu ngi cover anything li gars yi bëgg a def mu yaaxa ko. You wouldn't see him mu nekk a playmaker, but he will be a player mu xam ne dafa destroy ba pare win ball bi play. And you have those kind of players, you rely on them because they always do a job for the coach.
We need that kind of player right now. We need that kind of player koo xam ne nii si tournament bii nii, koo xam ne nii dafa déglu ñëpp nag, mënuñoo déglu, waaye koo xam ne nii dafa déglu, taxawal kanam defense bi, dimbale ñu, because of ñun we have that problem. Gis nañ lan moo happen suñu last test games yi. Gis nañ naka ñu doon jëlee goal si goal si ñu doon jël through set pieces, through everything. I hope ne coach bi bàyyi loolu yëpp xel ne set pieces yu bëri lañ jël suñu last test game suñu am nii, set pieces goals yu bon lañ jël. I hope ne coach bi bàyyi na loolu noonu xel bu baax a baax.
No, I have said it, and I think li ma gis si games yooyu noonu, they are tactically indisciplined si game bi. And I think ne one thing that's gonna be key, is gonna be key in this team is players has to be tactically disciplined. Because man munuma imagine as a coach nga indi seven defensive players. I dama believe ne they all given a responsibility and you still concede a goal.
Goal.
If I am the coach, I get into the dressing room, I get mad on those players because li tax ma indi two defensive midfielders or ma indi three defensive midfielders, it's to have a security. And the goals we conceded are goals yoo xam ne la they are avoidable. So obviously, if you talking to someone who is conscious about coaching, he's going to tell you crystal clear that these players are not disciplined, tactically not disciplined. I'm not saying that yaru nañ nag, sorry nag, maa ngi use football term, but this is the hard fact. You have to be tactically disciplined, and that is going to be very, very key for the Gambian team. You know, we might not be creating 10, 20 chances in the game. We might not be creating that, but I'm pretty sure that if we have an opportunity to score, we will score. But we have to be very, very disciplined as a team.
Thank you very much, Sana. For now, we have been here for an hour. What I'm gonna do is dinaa ubbi line yi pour mun a bàyyi fans yi tamit mun a interact si show bi comme nuñ ko dee defee. It makes it more lively. Ñu share suñ opinion. Guys, this is towards the Gambian football, the African Cup of Nations kickoff. Comme nuñ ko waxee rek, suñ expectation yi, we can all have our opinions. Ku nekk am nga sa opinion, you know, the way you feel ne, you know, that's how we should be doing. But let's just do it in the spirit of Gambia. And at the end of the day, comme nuñ ko waxee, it's all about Gambia. I hope ku ñëw rek nga mun a jox ñu at least 2 minutes pour ñu mun a, because we don't want to be staying longer than, you know, 2 hours here, comme nuñ ko defee last time. You can bring in your opinions ak yow loo foog ne, you know, that's how we should play or what are your expectations. Comme nuñ ko waxee rek, what realistically can we achieve in this tournament that we are in now? Musa.
Yes.
Ñu bàyyi la yow tamit nga jam si kaddu balaa ñoo am suñ caller yi, because xam naa ne, you know, léegi tey.
Callers yi moom, callers yi are very important because they've been following us for a very, very long time. Sometimes daf dee normal pour ñu sit back, ubbi lines yi ñuy call. Yep. So amee ñoo xam ne ñu ngi laa follow, it's good to give them the chance to talk, you know. Definitely.
Hello, caller. Walaikum assalam.
Aleykum, salaamaaleykum.
Walaikum assalam.
Waa ji tey moom.
Seen tur ak seen sant.
Tey moom dugg nga.
Kan
Nas Tiju.
Kan mooy call?
Nas Tiju la.
Nas Tiju.
Nas, Nas, welcome to the show.
Yeah. Man, comme seen show bi neex na trop te topic bi baax na trop.
Jërëjëf.
Yeah, man li may contribute foofu noonu tuuti, first ma ñëw si players yi. Yeah, comme Gambia nun every tournament ñun suñ faa dem dañ dee dem as underdog. Waaye suñ big weapon moo dee nekk lan? Competition bu nekk suñ demee dañ fa daa lu num tuuti tuuti dañ fa dee am lu ndaw. Moo nekk lan? Because dañ dee fight together as a team. Te because soo gisee suñ junior categories yuñ dem yëpp dañ dee romba first round, second round, yeneen saa yi ñu toog, yeneen saa yi ñu àgga si yeneen lii. But loolu yëpp lu ñu daan dimbale ci various competition yooyu moo nekk we play as a team and fight as a team. Because suñ dóoree ñoom Brazil, buñ doon dem Brazil, ñu ngi doon wax ne Brazil dañ ñoo spell ak yooyu noonu. Ñu dem ñu dóor ñoom Brazil foofu ci Peru bi. Yaa understand? Ñu dóor team yu mag yi because lan la, dañ ñun ñëpp we play as a team and defend as a team. Ñu xam nga ñu dee dañ dee like téyewante as one family.
Brilliant.
So foog naa loolu the same thing ñoom daa ñu ngi fa, ñoom dem nañ ci competition yooyu noonu. Ji nga spirit buñ demee ci competition boobu noonu, the same spirit dañ war a inculcate in all the players. Ñu demee noonu, suñ demee noonu, inshallah dinañ mun a am lu bari.
Thank you very much.
Seen defense ak seen lii yëpp nañ ko paak. We are representing the Gambia. Gambia is bigger than all of them.
Let them come together as a team and fight for the Gambian people, because xam nañ ne fans yi ñu ngi ubbi seen bët yi, ñu ngi def lu nekk pour support leen. Ñëpp duñ fa mun a nekk, waaye ñu bëri expectations are high.
Thank you very much, bro.
So su ma ñëwee si fans yi, moo nekk fans yi nañ tey comme Gambian lañ, dëgg la, emotion yi daf dee mun a high yeneen side. Waaye suñ overreacté tamit dina mun a affect suñ team, because lu happen ci Gambia, players yi dinañ ko yëg. Because lu tax ma quote lii, ma ne fans yi nañ lii, xaw ma ndaa it was Canada or Peru competition buñ dem noonu, kii naka la nding suñ goalkeeper bi Joe Gomez, bu fans yi attaqué gaa seen kër, xam nga loolu noonu affect na ko si tournament bi psychologically because of one error la def, because player bu dee defar moo dee yaaxa. So nañ ñun tamit as Gambians nañ tey ñu support suñ boy yi, ñu téye wante as Gambians. Dina ñaaw yeneen saa yi, football noonu la mel, dafa rafet, dafa ñaaw. Su ñaawee nañ am that good spirit, ñu care of boy yi, because fu mu nekk ne ñun dañoo dem pour jàng.
Absolutely.
So jàng la, luñ fa am rek ñu jël ko, nañ yokk a ñaan, because ñun ñaan lañ xam. Ay ñun dëkki jullit la ak dëkki christian la, waaye loolu dëkki jullit ak christian ak yeneen religion ñoo fa ne, waaye lu ñun suñ jaaxlee lan lañ dee njëkk a wax? Nañ ñaan. So nañ continuer di ñaanal team bi, ñu téye wante ak Gambia, buñ gis ne buñ su dee player bi Bakaw la jógee wala Banjul la jógee nii ak nii, non, because fii Gambia la, comme suñ national anthem for the Gambia, our homeland.
Brilliant, brilliant. Jërëjëf, bro. Thank you.
Loolu laa am pour contribute.
Sa contribution bi rafet na torop. Thank you very much. Ñu am beneen caller on the line. Thank you. Hello, hello caller. Kan la ak fan nga calle?
Waaw, hello.
Yes, bro. Hello.
Jaajëf, Lamin Barrow, nakam?
Maa ngi nii, jërëjëf. Kan mooy call?
Waaw, man la, Pa Musa Giggs.
Pa Musa, welcome to the show, bro.
Lion Giggs.
Waaw, yeah, nuyu naa leen ñi, ma ne ko Habib, Sana.
Yaa baax, yaa baax.
Buba ku ñëwoon before, you know, maa ngi lay nuyu yéen yëpp.
Jërëjëf, bro.
Waaw, yeah, comme lu ma am pour yokk rek moo comme ku jógee call léegi nii, lu mu wax tamit is very important. Comme mu ne ñee dem luñ am jël, waaye ñu war a tamit fas jom tamit, xam nga. Waaw, ba pare unity tamit dafa war a nekk nag. Unity is very important, you know.
That's right.
Yeah, the only thing is for the boys to unite, to be one. Ba pare yëpp ñu ngi underrate suñ team mi Gambia, Gambia, but no one knows, you know, it's football. So we can go and even make a big surprise, you know.
That's right.
Yeah, so ba pare tam am na lu Sana doon wax tamit, comme boy dem nañ fële ne le, am nañ fa loo xam ne when they arrive at the airport amul lifin pour yóbbu seen bagage yi. Loolu tamit, comme nu mu ko waxee, is lack of, you know, experience, you know, because gis nañ ñoom Algeria, Tunis, Sénégal, ñoom ñëpp ñëw nañ, but they don't have those type of problems, you know. Yeah, so it's also a learning lesson for our people, you understand?
That's right.
Yeah, so maa ngi ñaan boy daal, xam nga, suñ demee ñu try ñu nekk benn, xam nga, ñu dem ne ñu playal the Gambia, not for their individual person, you understand?
Very true.
Because, yeah, everybody is behind them, so everybody is watching them. So luñ fa def rek, ñu xam ne people are seeing it.
Jërëjëf. Balaa ma laa bàyyi rek, Pa Musa, nga wax ñu rek lan moo laa jox loo xam ne, you know, di nga feel ne, you know, definitely suñ boys yi, you know, I am happy with them. Lan nga expect si ñoom pour suñ demee si lifin bi, si pitch bi on that day?
Waaw, yeah, man, the only thing is, comme ni ma ko waxee rek, let them unite. Man su ma gisee gars yi ñu ngi unite, I will be very happy.
Unity. Kon mu ngi nuroo ni unity is becoming the message. First caller was emphasizing on the unity. Yow tamit foofu nga ñëwee. That's a very important thing. So ñu
Ok, waaw, maa ngi am question bu ma bëgg a laajte tamit.
Waaw.
Ok, comme boy dañ demoon fële ne Qatar fële, xam nga, ñu ne ñu ngi amoon COVID, ñu ne am injury, so déggoon ne rumors, déggoon nañ tamit ne comme ñu ne CAF, I don't know, nobody can replace any other player. So I don't know whether it's true or not. So dama bëgg a xam ñaata players ñoo dem to Cameroon.
Ok, dinañ def suñ findings and then we'll share that with you on there. But information tamit pour ñu am ko, sometimes daf dee mën a nekk problème. So we'll do our best and let you know what we know, because ñun tamit ay fan lañ comme ñuy déglu. So luñ am rek, we share it on here for our followers too, yeah?
Okay, okay.
Thank you very much, bro. Thank you.
All right.
Lamin.
Yes, jërëjëf Aziz.
Lamin, I think ne ñetta Jaguar moo nekk Qatar ak Baboucarr Gueye ak kii Ñanko bu ñëwul, kii Ñanko bu ñëwagut, kooku ñu ne fa miss first game bi, Seydi Ñanko.
Okay, so three players ñoo missing.
Waaw, Jaguar moo fa nekk ak Baboucarr Gueye ak Seydi Ñanko ñëwagut. Ibou Faye tam, Ibou Faye tam mu ngi Qatar fana.
Okay.
Yeah, Sidi Janko, it has to be clear. He's injured and they are expecting that dina recover, du recover first game bi. But according to them, according to the coach, he's going to be available in the second game.
Waaw, but man li ma jaaxal, Nigeria. Ighalo team bi daf ko bañ a bàyyi yow Al Saba. Waaye barkaati démba Nigeria dañ ko replace ak another player. Lan moo tax ñun ñu doon wax ne ñu mënuñoo replace player?
Sorry, ñëwal waat. Come again.
Ma ne Nigeria. Striker bi dafa gaañu.
Ok.
Team bi gaa yi ko bañ a bàyyi. Team bi Saudi, team boobu noonu Steve nekkoon, dañ ko bañ a bàyyi. Waaye Nigeria dañ ko replace ak another player. Lan moo tax ñun ko wax ne mënuñoo replace anybody after 38, I don't know, 28?
Good question. Sana, yaa ngi mute.
There is a lot to that, and I think we will definitely make findings regarding loolu. And the reality is, the reality would definitely prevail. And I think,
No, Sana. Sana, fu mu nekk nii, fu mu nekk nii, kaay ñu noppi rek. Oli lu ko Lamin waxee, nañ About positive, ñu noppi about all those things.
Exactly.
Ñu support team
Yeah, because suñ ko bëggoon a wax fii, mun na indi distraction, and then, you know, we know that there are a lot of things that are said, it's in the contrary.
yeah, mun na
Why, like you said, it's time for everybody to be positive, you know, just to put that energy towards the first game against Mauritania. Habib, bul yëngal sa boppa de.
Brilliant. Fu mu nekk nii, comme déglu nañ ñaari caller yu call agum, am nañu call waaye fekk line bi, you know, was engaged. If anybody want to come contribute, mun nga call number buy scroll nii, nga def just a contribution bi. Waaye comme nu ñu ko déggee si ñoom yëpp, you know, they were all emphasizing more on unity. Kon it looks like ne, you know, the unity part of the, hello? Hold it one second. Hello, caller.
Waaw, hello.
Hello.
Hello, caller, waaw, man leen naa nuyu.
Jërëjëf. Yow.
Hello, yéen a ma dégg?
Ñu ngi laa dégg. Yow la kan ak fan ngay calle?
Waaw, man la Panucci Panucci, maa ngi calle from Germany.
Welcome to the show.
Calle from Braunschweig, yeah.
Panucci, welcome.
Waaw, ma ne daal man dama bëggoon a xam team bi naka la gaay mujjee seen situation. Na gaay.
Hello?
Allo, waaw, yaa ma dégg?
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Waaw, ma ne dama bëggoon a xam situation bi ñoom fan la gaay toll.
Situation bi comme fu team bi nekk, team bi, as far as we know, ñun ñu ngi Cameroon léegi nii.
Ah, ok, because of last time maa ngi gisoon gaa ngi post ñu ne gaa seen luggage ji mënuñoo dem, gaa ngi taw, gaa ngi woon si airport, some stuff like that.
Okay, from when we last information buñ am, ñun tamit loolu lañ am. So ñu ngi try pour ñu mun a get contact, ñu seet what else is happening. Waaye as far as we know, ñun tamit foofu lañ emagum. Waaye anything we hear, we will share that.
Ah, ok. Waaw, so léegi daal moom team bi daal, ñun kay team bi daal, boy, team bi moom am nañ yaakaar ne gaa suñ demee dañoo jël coupe bi because of competition lañ wax. So affaire si nekkul expérience, affaire si su nekkoon expérience, di konte yeneen team yëpp, di konte jël neen ko. Affaire si nekkul expérience, gaa dañ war a gëm seen boppa rek, play lu gaa am jël.
Mu ngoog.
Ah, dëgg.
Yeah. Affaire si expérience kan, countatul léegi si football, loolu amul fenn. Di wax ne ñii dañ am expérience, non, loolu amul. Affaire si da ngaa dem nga play nga win, xam. Su nekkoon expérience sax, ni konte ñii duñ doon win African Cup of Nations Zambia. Because of foofu noonu seen team bi yëpp, gars amuñ kenn ko xam ne dafa am experience African Cup of Nations, you know.
Okay, okay. All right. Hopefully, inshallah, comme ñun ñëpp noonu lañ ko buggee. Cup bi lañ bugg a win. So mun naa am, you know, we come with the cup, you know. Nañ ñaan rek, ñu ñaan boys yi, you know, ñëpp.
Non, affaire si tamit nekkul ñaan rek de. Affaire si tamit dafa ànd ak fas jom.
Non, boobu moom, boobu doo ko wax di. Fo ku dem.
Affaire si moom fas jom la.
Moom.
Exemple léegi, lii soo buggee tooga maalo boy, yow defuloo ndox, ndox baa ngi ba, defuloo fa maalo boy, yow lii doo tooga maalo di.
Wax nga dëgg. Non, fas jom bi moom, boobu by force la. Ku sol sa daala yi, no, nga war a fly, bàyyi sa njaboot yi, dëkk bi fayal la lu foog nga fas jom.
Ne ko yàgg nañoo ñaan di, yàgg nañoo ñaan di.
Waaw, na kon nañ continuer rek, moom du doy.
Waaw, ma ne moom mooy loolu, loolu la amoon yow pour contribuer.
Jërëjëf waay, thank you.
Ok, alles klar, yo.
Thank you, thank you. Yeah. Ok, ñoo ko déggandoo, mu ne fas jom, you know, another caller. I think that's from Indonesia. Hello.
Yeah, hello.
Yes, caller.
Assalamu alaikum, Lamin.
Wa alaikum assalam.
Ali be ɲaadi?
Felentiŋ, i be ɲaadi, kortante?
Alhamdulillah, kortante.
Hera doroŋ, jumaa lem?
Nte lem Bayo Mane, calling from Indonesia.
Bayo, Musa, Musa la Bayo.
Yeah. Go, Musa, Habibu. A kontoŋ ɲa baake, a kontoŋ ɲa baake, n na boss lom, you know.
A be moyi kaŋ.
Yeah. Okay, n lafita ka contribute le to the program, you know, because I'm also, n ka ali la program o follow baake le, you know, ali fanaŋ ali abaraka baake, you know, ali be loolu la meŋ taa kaŋ pour Gambia football la, you know.
Abaraka.
Yeah, ɲoo, Alamaa Ala ye ali bee joo.
Amin.
Yeah, nte lafita meŋ fo la, comme like, nte la expectation about the Gambian Scorpion for this AFCON. Nte daal, I have the hope that, you know, the boys can make it to the round of 16. Ŋa wo hope soto le, you know.
Inshallah. That's good.
Yeah, ŋa wo hope soto gaata baake le. And then secondly fanaŋ, n lafita meŋ laa la jee, wo lemu ko, you know, n na GFF, you know, i ye kodoo meŋ soto for this AFCON, you know, I'm just appealing to them, let them use the money, you know, in the right way. Let them be transparent, you know, kodoo dunta daa wo daa, please let them come to the fans and then explain to the fans, ka a fo ko kodoo dunta ɲiŋ nangam to, a dunta nangam to, so that, you know, to avoid, you know, rumors in future.
Okay, okay.
Yeah, that's my contribution. So, ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka baake, yaa
man. Abaraka baake, abaraka, abaraka, abaraka.
Yeah, right.
Hello, caller.
Yeah, that's my contribution. So, ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka baake, yaa man.
Abaraka baake. Hello, caller.
Hello?
Hello, caller. Yeah, you know, I don't know who's calling now. If you can hear us, can you please switch off your listening device?
N ka ali moyi, Lamin.
I niŋ baara, kortante, jumaa lem?
Ali niŋ baara, ali niŋ baara, m be ali bee kontoŋ na, nte le Ibrahim, m be call ke kaŋ German.
Welcome, Ibrahim.
Yeah, n lafita fanaŋ ka contribute, like, you people are doing something wonders, you know. So, m be a fo la ali fanaŋ ye, thank you so much for your time, you know, and your, n si a fo this is a national development, you know, because of you people are doing something that is so great, you know.
Thank you.
So, but n lafita ka meŋ fanaŋ ɲininkaa, last time ali ko ali be number share la about this jerseys, moo si visa soto ɲaameŋ Bundung, but still now we don't find out the number in your page. So, Niŋ ali si moolu maakoyi noo about that, it will be very helpful, you know.
okay. Okay, I'll speak to Musa. Bo luŋo ŋa biriŋ program o be ke kaŋ, ŋa a mira ŋa a ke comment box o ɲiŋ to le, but like you said, we'll share it on the
Lamin, Lamin.
Yes.
Yeah, please, right now. Because we need that. It's very urgent. Because the last time, nani do ke kila tara ka meŋ fo Bundung, a tara jee le nuŋ. But a ka a fo n ye ko, only red vest soto jee, so i ko white one wo maŋ soto koteke. So moolu want to know about it. So niŋ a tara anytime a soto, niŋ a tara number fanaŋ ka soto noo jee because we need it. So saayiŋ time wo ti jee, mais time wo meŋ bi jee a maŋ siyaa baake. Niŋ a tara ali si moolu maakoyi noo, it will be very helpful. Niŋ a tara ali ye dulaa loŋ fanaŋ daameŋ moolu si a soto jee.
Okay.
It will be very good, you know. Please.
Inshallah. Okay. Thank you very much.
Thank you, sir.
Abaraka.
Okay, thank you, sir.
Abaraka, abaraka, abaraka. Hello. Ok, kooku line am bi dem na.
Sana, okay, thank you very much. Felentiŋ number ɲiŋ fele jaŋ on the screen. Ɲiŋ ne number ɲiŋ ti, i si call ke noo meŋ na puru ka jersey la kuwo ɲiŋ, national jersey ɲiŋ na kuwo enquire. Niŋ meŋ ye ɲiŋ number call doroŋ 991 8357. 991 8357. A fele screen o to jaŋ. Niŋ meŋ lafita jersey ɲiŋ na, you call this number. N fanaŋ be a try kaŋ ne, you know, puru ŋa n taalu soto. N be meŋ use la. Bari a be koleyaariŋ ke le puru ka a soto. Anyway, niŋ meŋ ye ɲiŋ number call doroŋ, you will be able to have a Yes, Musa.
Barrow. Go, just to give them a quick, I called the guy at the shop just now.
Okay.
So he said for now they only have the red ones there. So they are expecting to have the white ones on Tuesday.
Okay. Okay.
This is what he told me. So just for our followers to know that because this shop is the official partner of Salah.
Right.
If you don't have it from them, you have no chance. Maybe also in Banjul, Dingare.
Okay, okay.
Yeah. So you guys can call the number.
Hello. We have a caller. Hello, caller. Can you turn your listening device down a little bit, please?
Hello?
Yeah, bro, nakam?
Jërëjëf, na nga def?
Alhamdulillah.
Welcome to the show. Yow la kan ak fan nga calle?
Man la, maa ngi tudda Mamadou, maa ngi calle France.
Welcome to the show, Mamadou.
Yeah, thank you. Man lu ma am pour wax mooy team bi moom, affaire bi moom fas jom la rek.
Yeah. Hello?
Waaw, hello. Ma ne affaire bi moom fas jom la rek. Ñun moom, man su nekkee Gambia mu ngi football, man duma dee mun a toog benn place, dama dee nekk di xelaat game bi rek. Man foog naa man nu ma buggee team bi mu dee win moom, foog naa si man kenn rek la.
No, I think du yow rek, you know, ñun ñëpp noonu lañ dee mel. Ak ñoo xam ne sax léegi léegi dañ dee mun a, you know, lose hope, you know, everyone as a Gambian su ñoo play, that's exactly luñ dee am, I think so. Easy wut nag, waaye nañ ñaanal gaay tamit, you know.
Yeah, yeah, affaire bi loolu la, ñaan bi rek la, incha Allah, Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ñu sori si affaire bi. Xam naa nag, sori si affaire bi du yomb nag, waaye suñu góorgóorlu rek, Yàlla dinañu dimbale.
Jërëjëf, thank you very much. Am nañ beneen caller si line bi, ñu jël kooku tamit. Hello? Hello, caller. Kooku dem. Hello? Hello?
Hello.
Yeah, hello, caller. Welcome to the show.
Maa leen a nuyu.
Jërëjëf.
Na ngeen def?
Ñu ngi nii, yow la kan?
Man la Mohamed, Istanbul.
Mohamed, Mohamed, welcome, welcome to the show.
Yeah, so affaire jersey si laa nekkoon di explain sax tamit, because even fii nii, gars yi copy nañ ko si market. Loolu depuis teel maa ngi ko doon expect sax.
Copy nañ ko si market bi.
Gars yi copy nañ ko Istanbul.
Istanbul fii.
Istanbul,
so, waaye man, waaw.
Okay.
Mu ngi si marché bi tamit.
Okay, that's
waaye yet still man bële laa expect, loolu moo ma gënal because mënuloo nekk dara di jógee sa dëkk tamit nga nekk di jënd boo xam ne soo ko jëndee amul benn njëriñ pour yow.
I know, I know. Ñun we wish na, you know, we had these jerseys over here. Ni kon, you know, we would have, you know, done our best ñu mun ko share. But unfortunately, ñun we are not official sellers. You know, we can only share information. Te comme nuñ leen ko, yeah, ñu ngi ko share fii. I hope na, you know, comme luñ doon wax yëpp, yii yëpp ay learning curve la. I hope, you know, we will do better next time suñ waree ñëw ak yu mel nii. Waaye comme nuñ ko waxee, number bi kay ku ko call rek, inshallah.
So,
Musa mu ngi share ne, you know, they only have the red ones at this stage. Yes, Musa.
Barrow. Laaj ko ñaata leen ko jaayee, ñaata leen ko jaayee Istanbul foofu noonu?
because time
Mu ne Istanbul ñaata ngeen ko jaayee?
Less than $400 minimum.
In Istanbul, $400.
Waaw, waaw.
Yeah.
Okay.
Copy la.
So, waaye man I prefer bu ñuy jaay Gambia pour moom moo ma gënal ma jënd bu nekk.
I know, I know, I know. Anyway, ñun, man ëllëg, inshallah, su ma demee si shop bi, su ma fa jëlee any kind of information, man, I will, ñun dinañ ko post si page bi ak, xam nga, pour ngeen xam luy xew. Man ëllëg, inshallah, dinaa fa dem. Su ma fa demee, whatever happens.
Ku ma yónni woon foofu noonu, moom mu ne ma bu red bi mu boobu am na original bi, waaye beneen bi white bi moo fa nekk, 900 la, local la. Te man loolu moo ma jaaxal sax.
Mun nga ñoo defal favor, su dee gis nga lu mel noonu, nga you take a picture of it in Istanbul, nga share ñu ko suñ WhatsApp bi, please, yeah?
Yeah, amul problème.
Yes. Yes.
Lamin.
Wow, thank you very much.
Maa ngi déggoon ne ñu ngi waxi kii mun na waxi vest yi nuroowut, vest yi nekkul benn de.
Duñ benn.
It's not the same. Man bu ma sol nii, bi mooy, fanaa bi mooy original bi. Ba am na yeneen ñu ma fi gaay, am na yeneen ñu ñu fi yónnee woon, yow ñu ko jaay. Yooyu noonu, it was different from Community amee.
Hello.
Okay, okay. Hello, caller.
Yeah, kooku Modou Faye la. Maa ngi nuyu gaay yi.
Faye Brom, welcome.
Dugu dugu waagaan.
Yeah, sëñ Habib, maa ngi nuyu bro, na ngeen def nag?
Jërëjëf waay.
Naka Yéen a ngi ci kawam?
Penda Waagaan.
Ñu ngi nii.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waaw, man moom tey moom dama dugg rek di ñaanal boy si tey.
Thank you.
Tey moom dama dugg ñaanal leen, because des fois maa ngi seetaan GRTS live si Facebook. Waaw, seen costume yi rafet nañ, ñëpp a ngi koo coow ak Sénégal fii sax.
Oh wow, that's good.
Xaw ma ku leen ñawal de, waaye moom loxo bi moom siso bi yàqut ko.
Non, Widas la, Widas.
Xam naa Abiba fa war a jaar.
Widas la.
Gis naa sanse yu rafet yi mu dee dugal ci Facebook bi. Moo ne gars yi ñëw leen ma wax leen fi ñoo jaay costume yu baax ngeen mun a sol.
Jaranka yi xamuñ.
Maa ngi ñaanal Scorpion yi nag.
Jërëjëf.
Ba bañ àgg ci jaama ba kenn bu am corona ba keroog match bi di start.
Inshallah.
Waaw, di ñaanal gars yi luñ bugg a foofu, yal na leen ko Yàlla defal, sigil Gambia yëpp, comme ni ko coach bi waxee tey, maa ngi ko seetaan léegi. Di gërëm Adama Barrow tamit, because def na si li nga xam ne ni moom moo ko war. So, di gërëm Gambian si yëpp ak Gambian yi nekk Cameroon, because am na fa suma xarit bu fa nekk. Moom call na ma video call, wan ma ni boy yi ñëwee airport yëpp. Na weesoon nañ fa time tuuti nag, waaye xaw ma na, waxoon na ma li ko waral, waaye xam naa nécessaire pour ñu war koo wax time bii nii. Waaw, waaye li ñoo ñaan rek mooy Yàlla defal leen jàmm. Defal leen xéewal ba seen match against Mauritania ñu win ko. Man nag maa ngi ñëw Monday. Gambia match bi moom Gambia laay toog fekk mu fekk ma foofu, incha Allah.
Ok.
Inshallah. Maa ngi laa xaar.
Na Habib wax ne si saytam laay toog, tegal ko lowal bu garaaw ñu seetaan match.
Waaw, loolu dina ma neex.
Mu ne mu ngi laa xaar.
Waaw, Habib, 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 tentuma Thursday de, maa ngi ñëw sa kër indu si.
Ma ne maa ngi laa xaar, inshallah.
Tegal baraada bi rek, gis naa ne ku bëgg a ataaya nga, waaye teg ko rek.
Absolutely, absolutely.
Thank you.
Ok, guys, xam naa kon ñu fanaan jàmm waay, kontaan nañ trop, man.
Jërëjëf Faye.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah, jërëjëf, jërëjëf, ok.
Aha, am nañ caller bu nekk Gambia, mu ngi ñu doon try, mënut a dugga. I don't know if we can get the caller from Banjul. Ñu seet na mun naa dugga. Hello, caller.
Hello.
Hello.
Assalamu alaikum, Barrow.
Wa alaikum assalam. Yes.
Okay.
Brother.
Okay, man la Musa Traoré, maa ngi dëkk Bijilo.
Bijilo, okay. Gambia. Welcome, Musa.
Yeah, maa ngi rafetlu seen debate bi trop, maa ngi ko rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man moom, xam nga lu ma bëgg a sànni pour player yi, xam naa ne du bëri, moo nekk ne gars yi di wax comme experience, experience, experience nii. Loolu, xam nga, nit yi seen concept la rek. Xam nga, nit mun ngaa dem foofu nga am 100 years sax. Angleterre mu ngi ni, England, every year ñoom dañ mën a qualify, ñoom ñoo gën a am experience, but poti meew sax duñ ko dee.
Yeah.
So Sénégal, dëkk yi mel ni Sénégal, ñoom ñu ngi am experience 20 times, something like that, but ñoom mosuñoo isi cup. So affaire bi gëm sa bopp rek la tamit.
So boy moom, xam nga, boy dëgg dëgg boy star lañ. Man am naa confidence si gars yi, ñu relax rek. Man moom lu ma wax gars yi, bu ñu mënee relax, xam nga, digga ñu teg seen time, xam nga, buñ di ñu bàyyi suñ mal pass yi sometimes day bëri trop trop. Man loolu dama ko seetlu si gars yi. So ñu relax because ñun am nañ force bu nga suñ kanam bu nga xamante ne, you know, dafa diis, am na doole, gars yi dañ mën a score. Digga yi suñu relax dañoo am tactical midfielders yi nga xamante ne dañu mën a relax si ball. Ñun Gambia daal seen ball lu mooy seen problème. Yeneen player duñuy relax si ball, dañu mën ball de, ball relax dafa maata trop bilaay. Ñoom ak Gabon sax loolu dafa feeñoon man, loolu duñuy relax. Ba pare am na ku fa waxoon tactical discipline tamit. Yeah, loolu kooku apprécier naa ko trop si debate foofu sax, ko debate yooyu foofu noonu, tactical discipline. Defender yi, they need to be tactically disciplined. Yeah, although am na defender yi nga xam ne baax nañ, the likes of Omar Colley and so how about Noah Sonko? Mu ngi si squad bi wala?
Noah Sombak.
Waaw, no, waaw, Sombak, waaw.
Waaw, mu ngi fa.
Waaw, ko ñooñu yëpp baax nañ, ñooñu yëpp baax nañ, xam nga. Anyway, man am naa confidence si gars yi. Ñoom bu ñu am pressure, bu ñu am pressure yi bëri, ñu relax, ñu play comme ni ñu ko daan defee rek, please. Ne I believe ñun Gambia qualify mooy suñu problème. But we are going to make a difference. We are going to show the whole world that we are small, but you know, we can do something.
Surprise package.
We are Pepe.
Pepe, suma
We are Pepe.
Lu wax play, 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 dëgg la de. Boo toogee sa ma, boo defee sa ma nga dem ndox kese nangul def lii, I believe doo añ de. So loolu la play moom, ñun moom dañ def suñu lii comme ñi nga xam ne duñ ñëw, boo ñoom seen boppa ñoo war a fas jom ñu play. Ñun ñu nga nekk fii, ñun ñi nga xamante ne ñu ngi si biir Gambia fii, ñu mën dañ play. Bo ñoom nga xam ne ñoom ñu ngi faf, ñoom moom, ñoom they need to do a lot.
Thank you. Thank you.
So man loolu laa am la, because bëgg naa bàyyi suma beneen friend mu dugga mu analyse, no?
Sa call bi ak sa contribution bi rafet na torop. Thank you so much.
Thank you, brother.
Lamin, kooku ma fàttali, am na ku dee wax ne mu ne Gambian, we are small, but we are Pepe. So
another caller on the line. For now, we'll take a few more calls and then we will try and wrap up. Hello, caller.
Yeah, stand by.
Hello.
Yes, caller. Welcome to the show.
Few more calls and then we will try and wrap up. Hello, caller.
Yes. Lamin Barrow.
Yes.
Yes, caller. Welcome to the show.
Jërëjëf, ñu ngi laa dégg. Kan la ak fan nga koole?
Man la Mbaye Diagne, maa ngi kole Hong Kong.
Fooy koole?
Man la Mbaye Diagne, maa ngi kole Hong Kong.
Mbay, welcome to the show. Mbay, soo munee sa listening device bi, soo ko munee tone down o nga fay ko pour ñu bañ a am feedback. Mbay, welcome to the show. Mbay, soo munee sa listening device bi, soo ko munee.
Ok, ok. Waaw, def naa loolu.
Waaw, mu ngoog.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi laa dégg loud and clear léegi, Mbay. Welcome to the show.
Ok, thank you.
Ban time ngeen nekk Hong Kong agum?
Fii ñu ngi si 4 AM de, 4:46.
Wow.
6 hours in UK, waaw.
Oh, it's true. And you are still watching our show. Welcome to the show, bro. Appreciate nañ ko tamit.
Thanks a lot.
Da nga bëgg a contribute?
Waaw, waaw. Man li may wax, boy yi neen try ñu play together as a team. Suñ ko defee, dinañ am dara because Gambia, team yi nga xam ne ñoo gën a high rank Gambia, ñun dóor na leen. Algeria bu nekkee champion. Ñun def neen test match ak ñoom, dóor leen home and away. Biñ bokkee pool ak Angola, Gabon, by then ñu bari foogoon ne Gambia dina qualify. So su fekkee ne team spirit buñ amoon noonu since at that time, mun neen koo maintain. Suñ demee si tournament bi, dineen am dara.
Absolutely. Definitely.
Waaw, experience daf dee count, ay team moral ak determination with playing together as a team. Ñu bañ a play individually because suñ last test match yi si loolu moo ñu ko yaaxal. You still have very important key players yoo xam ne ñu ngi si Serie A bi. Musa Barrow, doo mun a seetaan Serie A three consecutive months te du nekk si highlights si Serie A. Daf dee score brilliant goal. Waaw, distance la dee nekk.
That's right.
Waaw, so waaye nag du dee mun a play loolu Gambia because of inconsistent ba nekk si team bi. They are not playing as a team. It doesn't mean ne yow soo nekkee forward da nga war a nekk di kata team bi yëpp. Waaw, léegi nag boy yi xam naa dinañ déglu show bi, waaye ñu bàyyi xel si loolu. Sometimes tamit coach bi daf dee def bias, loolu kenn mën a susu dara. Léegi sax du amante solo ñu wax ko, waaye ñi fa nekk ñu ñaanal leen rek, suñ play together as a team daal, di neen am dara te neen try ñu génn group stage bi, su in case buñ demati preliminary round. Ñun fu nekk ni Gambia suñu ay war naa nekk si next World Cup buy ñëwaat wala let's say African Cup of Nations. Mu nekk loo xam ne dafa war.
Absolutely, absolutely. Brilliant contribution, bro. Jërëjëf. Thank you so much for your contribution. Appreciate nañ ko torop.
Baax na, baax na, jërë ngeen jëf.
Thank you, thank you, thank you.
Waxam bi rafet na, waxam bi rafet na.
Kii lu mu wax, wax na wax bu important ne su fekkee ne mun nañoo am team spirit buñ amoon time buñ to qualify round si, team spirit boobu su fa nekkee, we can go far. Kii wax na lu important la wax, because time boobu noonu team spirit buñ amoon, suñ ko amee, everything can happen. Ba pare man leena laa si bëgg a yokk, Lamin, these players ñii, they are very lucky because of, xam nga ñaata Gambians ñoo bëggoon a play African Cup bi nii? So many people since time ñoom bi ñun suñ time balaa ñun ñoom jotoo, everybody, kenn amul chance pour play ko, ñoom ñu am chance pour play lii. They are very lucky. Dañ ko war a téye ak foog lu ñëw fukki loxo la gaay war a téye lii.
Asalaamaaleykum.
Absolutely, absolutely. Aleykum assalam, caller. Welcome. Kan la?
Mighty dugga si na boy, ana suma gaay yi nag?
Mighty ngoog. Mighty, welcome.
Laawiro, naka la nag?
Maa ngi nii, jërëjëf. Welcome to the show.
Boy, Mighty, Mighty nag wata wata
Sant Mighty Yàlla.
Ah, tey moom ànduma ak suma nit kii de, Habib boy, Habib boy, wax ko ànduma moom nag.
Waaye loolu la, gis nga plateforme bi, loolu moo tax mu ne. You know, ku nekk sa opinion te, you know, we respect all opinion. Wax nga dëgg de, foofu la.
Bilaay, bilaay, soo gisee ànduma moom, moom dafa bëgg a fay suñu safara si, you know.
Ok.
So ma ne ko bagage yi si suma gis-gis, it's not bad that ñu am high expectation tamit, xam nga.
Absolutely. That's true.
Yeah, because man ànd naa si almost two to three callers luñ doon wax, because am na ko doon wax ne bagage yi du experience. Experience though, we all know when it comes to football, daf dee matter. Waaye si man, when it comes to African football, du dee matter that much, you know.
Okay. Okay.
Yeah, it's all about, comme lu ma yaaga wax rek, how committed are the boys, xam nga. Xam nga, ndax ñoom ñu ngi pareel daal, comme what confident level do they have, wala ñoom ñu ngi pare pour play, pour bégeeloo askan bi, bagage yi yëpp foofu la, boy. Waaye experience, it doesn't matter much because Algeria, I was even very shocked. Algeria, ñun ñëpp xam nañ ne right now they are one of the best teams in Africa, without a doubt. Waaye before the 2019 AFCON, ñun a bokkoon ak gaay qualifiers, the same group, they couldn't win us because unfortunately, year boobu ñun de, we tried a lot. Ñu kon ñu qualify sax, waaye I can remember our last game of qualifiers was inside Algeria just before they went to the AFCON. Waaye mënuñu win Algeria ak luñ baax a baax ak seen experience yi yëpp. Because soo gisee maa ngi tudda gaay, ñoom ñoo nekk defending champions, right?
Okay.
Yeah. So experience du dee matter at the end of the day. So man si lu ma gis, African football is almost at the same level. And one caller was giving Zambia as an example, and he was right, because Zambia, 2012, when they came to the AFCON, they came with local-based players. And those players have no AFCON experience, though the country have an experience in the AFCON, without a doubt, and it can be an advantage to them. But the players didn't have an experience. When you talk about Nigeria also, when they were winning the AFCON in 2013, they have very good players who have experience, but it was a mix of, like, xam nga, seen local players yi ak seen legend yi, understand nga? And they ended up doing it. So Gambia, man lu ma gëm mooy ne, though man, like, we are a little bit young, waaye si generation yu ma remember, this recent generations, the only tournament yuñ dem yu nga xam ne we perform badly was outside Africa. Buñ demoon like Peru in 2000 and, I don't know, I guess.
2005.
Then we were, yeah, ñu finish si group stage bi, xam nga, munuñ jàlla. Ñu dem 2007 in Canada, under 20 tamit munuñ jàlla. Waaye when we play in Africa, most of the tournaments Gambia fuñ dee mun a dem, dañ dee mun a perform to the extreme, you know, because dem nañ fi, I don't know, Congo, I don't know where, fuñ suñ under 20 jëloon third noonu. Yeah, then we the same under 7, one of our under 17 team, because it's all about going out to compete. Suñ under 17 team bu demoon Algeria, amuñ experience like OJ and the others that Bojang, Kamara, one Kamara guy ku nekkoon seen goalkeeper bi, goalkeeper Gamtel bi. Most of them, they have never played an under 17 tournament. Waaye bu ñu demoon Algeria, it was an away tournament. They win all their games. The team was so good that conceding goals ba final. So man, all and all, lu ma nekk di wax mooy ne experience and all not, it doesn't matter. And Gambia, soo gisee man ma gëm boy, ma am high expectation, dama gëm ne boy anga suñ ko bëggee def, mun nañ koo def. We will support them with high expectation, because dama foog ne man high expectation boobu noonu moo dee may Gambian ndam. This is why we are like, xam nga, we are small but pepe, because dañ dee gëm suñu boppa, boy. Bagage yi dafa nduroo ne gëm sa boppa la daal rek. Recently, suñu under 17 bi dem na Sénégal mu win cup. So we are, sorry, under 20 bi. So we went to the African Championship. We finished third position. So competition wise, we can have confidence that, xam nga, dañ ko yaaga def daal. It doesn't matter that this is our first time. Ñun dañ dee dem mu nekk suñu first time sax ñu def ko.
That's right.
Yeah, so AFCON is the first time, we all know, but it doesn't mean that we cannot do it, because man fu ma dee bañ mooy ne we are not going to the AFCON like, xam nga, affaire yi dem rek. No, we were like Habib said, we were part of the best 24 countries in the continent right now.
Yeah.
So we are going there to compete, and this should be in the back of the players and every Gambian. We cannot go there, xam nga, with low expectation, foog ne, xam nga, lu ñu am dañoo jël di loolu mënuñ si dara di suñ génnee si group stage sax, as conscious people dañoo positive, xam nga, we will still thank the boys that at the end of the day dem nañ, let's come back and start the work, xam nga, for our future endeavors. But at the end of the day, as far as ñu fa, we are there to compete and we are expecting nothing less than the boys to give it all. Man loolu laa mën a wax nag.
Thank you very much, bro. Contribution bi rafet na waat as usual. Spirit bi loolu la, comme noo ko waxee, bagage yi moom ñu dem rek, you know.
Bagage yi ñu dem rek, boy, ñu ngi seen gannaaw, dem ba jeela de. Gambia loolu lañ xam na, bagage yi dem ba jeela.
Waaw, bro.
Nag rek.
Thank you, thank you, bro.
Yeah, man, bàyyi ma bàyyi leen bii moom, yal na Yàlla may ñun ndam rek, as always.
Amin, amin.
Blessed love, man.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you, thank you.
Borom baala moom dafa am caaj de, moom nii rek. Wa amul jot.
Waaye Lamin.
May ci Jot.
Waaw. Waaw.
I have issues, ay ma yenn issues yu bari, waaye xam nga, comme ni nga koy waxee, ku nekk da nga am sa, ku nekk am nga sa opinion.
Yeah, absolutely.
But man, I have issues. Maa ngi ko doon wax in the beginning. Play qualify rounds ak ñëw si tournament bi is two different things. Play sa league ak play Champions League dafa ute. Nit ñi dañ war a bàyyi loolu xel. Experience. Football, ku la wax ne amut experience, mu ngi laa nax. Am na experience bu si nekka. Because ku la ñu ne ku la njëkkee si néeg bu lëndëm, moom moo la mën a wax fan ngay toog.
Waaw.
Ñëpp suñ duggee si néeg, yéen ngeen fekk ma si néeg bi, néeg baa ngi lëndëm, maa la mën a wax toogal fii, toogal fii, toogal fii. So experience bi am na njëriñ. Ba pare am na keneen ku ma dégg mu ngi wax ne commitment. Commitment passé wut bàyyi sa team. Ñëpp xam nañ ne boy seen club yaa ngi on. Nga bàyyi sa club. Loolu nga bàyyi sa club ñëw pour yow pour AFCON bi. Because dañ commit, they are commit. Man xam naa ne pour players, they are committed 100%. So commitment is out of it. But experience ak expect ak another thing, expectation bi tamit. It's true. Ñun ñëpp a bëgg a Gambia mu dem win cup bi. But to be realistic, underdogs nañ ko téye foofu noonu. Ñu jàppe suñu bopp underdogs ba lu fa jëlee rek ñu xam ne loolu la.
Absolutely. Fana Fana loolu foofu la ñu bëri day waxee sax, you know, suñ waxee ñu mun a manage suñ expectation yi.
Yeah.
Not ne, you know, ragal nañ or anything. Comme noo ko waxee, you brilliantly put it, you know. Xam nañ ne affaire bi nu mel, you know, it's experience counts, comme noo ko waxee, game management, soo leen a win game or soo leen maybe yéen a ngi 1-0 up, you know, game baa ngi sori, naka ngeen ko manage. Bigger players ñoo xam ne they are in competitions or maybe they played in big competitions, ñoo dee mën a xam naka ngeen a manage yu mel noonu pour ngeen mun a cross the line. So loolu tamit, you know.
Yeah, Lamin, it's like It's like comme lu ñoo wax, xam nga, xëy na terminologies bu ñoo use experience. Yeah. Ñoom xëy na at a fan point of view wouldn't agree with it, but I understand, I respect it, and I have to respect it. But football goes with experience. If you don't know, soo xamut, xamuloo. Nga to prepare a team for a competition and qualifiers is two different things. You know, it needs a lot because
Caller, hold on.
The players needs to understand their own movements. Ñoom seen movement on the pitch.
Hold on, caller,
they need to understand that. They train together for quite a long time. Loolu rek mooy indi certain understanding with players. Yeah. Aziz can agree with me. Play am na noo leen a jëlee together, am na noo leen a yàggee together. When you make a move, you don't even need to communicate or to talk to the player. They know exactly where the ball should be.
That's right. Sana, am nañ caller.
But loolu yëpp comme, waaw, ok, ba mun naa laa bàyyi nga jël caller bi, amul problème.
Damaa jël two more calls after this one, and that will be it. And then I've got some points yoo xam ne caller yi contribute nañ ko, then we analyze those ones, then ñu mun a wrap up foofu, you know. Caller, welcome. Hello. Hello. Kii foog naa ñoomi la dëkk. Hello.
Xam nga moom.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, caller, welcome.
Waaw, nuyu naa leen. Maa ngi call Sweden.
Yow la kan?
Ibrahima.
Ibrahima, Ibrahima, welcome to the show.
Wow, okay, thank you very much. The program is very interesting, yeah.
Thank you, bro.
Yeah, so lu ma am pour lifin si boy daal, we can make it. Suñ play, suñ bàyyi di play as individual, because individual, teamwork. Teamwork mooy asi victory bi daal. Yeah, waaye comme kii suma fans yaa ma seetaan, suma club yaa ma seetaan abroad fii ay yooyu noonu. Let's play as, because fail nañ already, fail nañ si preparation bi moom, ñëpp xam na ne we fail from the preparation. So fu mu nekk nii nañ work together, boy, ñu step up, ñu jël seen experience yi. Fu mu nekk nii am na experience bi ngay play abroad léegi for a while léegi. So nañ use seen experience bi, ñu step up, ñu play, ñu xam ne ñu ngi represent Gambia.
That's right.
Waaw, ñu xam ne dëkk bi la ñu represent daal. Ñu joxe, ñu play yëpp, ñu joxe seen xol yi, ñu xol yëpp, oneness bi nekk together. Moo dee asi yëpp, xol yi nekk together. Waaw, ñu leen ñu déglu coach bi, formation bu moo teg, ñu play as loolu. Ñu play according to formation. Play individual. Waaw, suñ play daal war ba pare ñu focus defensively tamit. Affaire yi tamit doo tëb rek nga dem tamit, because bii mooy suñ first experience tamit. Ko ñu lant den si jàng tamit.
Absolutely, absolutely.
Waaw, ñu work together, ñu step up, am nañ experience léegi, comme ni ko lii booy yaa ngi play up léegi si. So fu mu nekk nii war nañoo perform daal, war nañoo perform daal. Ñu moytu Mauritania tamit. First game is very important, it's very vital, dafa important trop, dafa important trop.
That's right.
So ñun danka naka rek, ñun danka naka, at least foofu ñu pick fa 3 points yi maximum o ñu séedoo ko daal. Dafa am solo trop, buñ ko ñaaka moom. Inshallah dinañ dem, inshallah.
Brilliant. Thank you very much, Ibrahima. Sa contribution bi rafet na trop.
All right.
Thank you, bro. Thank you.
Bye. Bye.
Okay, brilliant contribution. Benn caller rek la am. I want to get him. He's been trying very well. I don't know ndax mun naa ko am, mam naa ko try. Su ma ko amee rek, we'll have him and then we can analyze on what the caller say here and we can wrap up on that. Okay, moom try naa ko. Hello.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Waaw, bro, nakam?
Maa ngi nii, yow la kan?
Baboucarr.
Baboucarr, foo koole?
Cissé. Morocco.
Morocco, ah, ok. Dama yow laa doon tooñ, yow mënuloo nekk Ñoominka. Welcome, Baboucarr.
Ok, man si seen programme bi laa bëggoon a wax tuuti.
Ok, welcome.
Ok, moo nekk ne things yi moom fas jom rek la, because of bi moo nekk first time Gambia soo a dem si African Cup of Nations. Te boy ñoo am chance pour dem fa.
So lu ñu war a xalaat rek moo nekk ne seen ay morom ñoo fa nekk te ñoom ñoo dem represent Gambia.
Yeah.
Nuñ muntee def nuñu.
Oh yeah, your network. Hello, Baboucarr. Oh, I think Baboucarr mu ngi connection baa ngi struggle. +212. I think this is Senegal, I think. Baboucarr, sa line bi mu ngi xaw a lifin tuuti.
Hello.
Hello. Ok, foog naa ñàkk nañ ko foofu. Ok, guys, comme nuñ ko waxee, you know, we can analyze on what the callers say. Ñu bëri lu ñoo lifin fii mooy discipline, determination, teamwork, relax. These are the points ñu ak unity. These are the points yoo xam ne callers yi ñu bëri, you know, have been focusing on, and I think these things are very important si lu nekk, especially football ak fuñ nekk, fuñ toolu nu léegi nii. So I think we can analyze on these points that the callers, most of the callers are saying. Determination, fas jom. Ñu bëri ngi wax fas jom, fas jom. I think the fas jom moom, you know, to be honest with you, well, it depends. Ku dem, ku am opportunity bi, you know, war a represent at a big platform bu mel ni African Cup of Nations, fas jom moom kenn warut laa wax dara si loolu.
Baro.
Yes.
Li nga gis fas jom, Gambian way of saying fas jom. Football dafa passé football.
Dafa Dafa passé foofu noonu bu yàgga.
Ay damay, this is football is something else. Danga ko jox aham mooy you have to train hard, you have to be ready, you have to be prepared mentally, physically. Dañ la war a motivate. Football is a multi-million dollar industry. Ay fas jom jéngu yooyu is something of the past. You want to go to a tournament, dafa am what it takes to go there. You are going there with dëkk yoo xam ne ñoo la ëppal lu nekk si àdduna, but still now, despite having all those things, they are working hard pour ñu achieve loolu. So trying to put pressure on the boys, just saying fas jom, fas jom doyut. Soo amee jom te amuloo the right mental attitude or you are not physically ready, you xam nga sa xel bi lu mu laa jox, sa tànka bi du ko antal. So loolu mënuloo ko def. Football daal mooy ñu xam ne boo gisee ñu am coach, CAF def ay calendar, this month test games, because CAF xam na ne dëkk yi duñ dee am time to be together. So moo tax ñu am seen own window calendar yoo xam ne si ngeen where you can bring your players together pour ñu play. So yow prepare loo dara ba indi 11 hour nga naan nañ dem fas jom, loolu waxi fans la rek, waxi amateur la. Dañuy waxante dëgg, booy li ñu mun dinañ ko def, because ku bàyyi sa club pour ñëwal Gambia, it means you are ready to play for Gambia, but there are limits for everything. Naan experience amul ci football, loolu moom beneen wax bu yàqu la. Nit ki soo ko fekkee si néeg moo la wax fi nga toog. It doesn't mean ne Gambia mënut a cause upset, because every tournament am na team bu dem cause upset. Kenn waxul ne Gambia mënut a cause upset, but yow ñun tey duñ mën a toog fii di wax ne we gonna win the cup.
No.
Loolu fan lañ ko teg? Ñun kenn daf ñu gën a bëgg Gambia. Ñun dañoo support Gambia ba till the end of time. Loolu moom mu ngi fa. Waaye buñ dee ñëw ñuy naxante di wax yoo xam ne ay just fairy tales, naan fas jom. Soo fasee jom ba dajee ku la mun, da ngaa fa ne yow sax amuloo jom. Dañ laa dóor ba nga nooy nem. Affaire bi ku mun sa morom duma la. Non, du caaxaan de. Ku mun sa, ñoom fans yi, they are talking. They all heard how the coach is talking. Coach bi dofut. Da nga dégg Tom mu laa wane "I'm going to win." No, he is speaking. Mu ngi wax in a manner ñun xam nañ fan la moo waxee. Ñun, win, lose or draw, ñun Gambia ñu ngi fa, dañoo support. We will always support. Waaye bu ñëw fii di, xam nga, di ñu wax ne, xam nga, waaw, we no demeewut noonu. You have to prepare a team. Team soo bëggee mu win, danga ko dee prepare.
Da nga ko dee prepare. Even nawetaan da ngaa prepare. Te bii ñu ngi wax football at the highest level, you know. Te they're talking about that Zambian team ne that Zambian team was not only home-based players. They have experienced players leading the team. Christopher, ñoom Katongo were there. Team bi amoon
Katonga, Katonga was professional.
Ñoom Katonga, yeah, he was a captain and he was part of the previous teams.
Amoon
Yeah, and amoon nañ so many Africa AFCONs.
Yeah, amoon nañ few players in that Zambian team boo xam ne they were the core of the team, and then you mix it with the home base mu work. Waaye di wax ne ba pare yooyu sax, yooyu is one every 100 years. Fu mu nekk nii Africa, team su mag yi ñoo ko dee win. It's as simple as that.
Yeah, you got to be up for it. Football moom amul naxaate.
Ma ne
Ñi nga wax ñoo ñëpp a doon play ay South Africa ak Congo.
Algeria, Ghana.
Gën a play fa la gaay nekkoon.
Algeria, Ghana test match.
Zambian team fa la gaay nekkoon.
3-0 bu ngay ñaxuñ sax. Ñun Gambia, like I said, we are going there. Let's enjoy it. Nañ ko enjoy. Let's press on. Let's go there and participate as a country, support suñ boy yi fu mu em neex. Waaw, man foofu laa ko téye. Whatever happens, we are with the boys. Simple as that. Waaye naan wi di wax mel ni ñun we are Brazil. No, we are not.
Thank you. Thank you. Thank you, Musa. Beneen point bu gaay laal mooy discipline. I'll have Sana and Aziz to comment on that. Su ko defee, you know, fi ngeen a daaneel rek, ñu mun a daaneel show bi foofu ba, inshallah. Straight Talk Wednesday la. Waaye Wednesday mooy game bi. Boobu moom, fanaa dina saf.
Ban time la play?
Ah?
Yeah, game bi dinañ, foog naa ne dinañ discuss loolu, ñu def ko 8 o'clock to give time to, you know, Buba and others ñu settle down, because moom dina nekk right at the stadium. Ñu ngi play 4, so match baa ngi jeex 6, so at least ñu jox ko time, you know, ñëpp ñu mun a give out tuuti, because at the heat of the moment, you know, waa excitement bi daf dee bëri, da ngaa over kontaan sax wax loo xam ne at the end of the day da nga ko war a ngir ne you're just emotional. So we're gonna give ourselves time to calm down. Instead of 7, dinañ def show bi 8 o'clock. Su ko defee everybody dina lekka, naan ataayam, toog dalu, you know, then, you know, everything will be all right. You know?
Thank you. Suma ebe yeeg suma groom bi.
That's Callers, call, ñi nga xam ne ñu ngi call, ma wax leen ne, you know, léegi, you know, we've closed the lines now.
Waaw.
Inshallah, maybe next show. Please, ngeen baalal ñu rek, because otherwise we wouldn't be able to talk on some things. Te war nañoo at least discuss some few things tamit. Sana,
Yeah, yaa doon wax discipline.
Discipline, yeah.
Discipline. And I think, and man, basically, this has been my something li ma de, su ma miinee discipline, waxuma ne comme ñeneen ñu ko gisee, but in the footballing term, I'm saying moo tax maa dey use tactical discipline. You know, they have to be tactically disciplined because kenn du wax ne players yi amuñ yaruwuñ, you know, because kenn defut loo xam ne la mooy tax nga ne player bi yaruwut. So that's not even a point of explanation here. The point of explanation here is the tactical discipline that is sticking to the tactic of the coach and the tactic of the team. Because ku nekk am nga responsibility si team bi. Ku nekk you are given a role to play. So suñ la ne yaay goalkeeper bi, you are the goalkeeper and you are given a task. It doesn't only stop at being a goalkeeper, because coach bi, he has to give you responsibilities. You know, am na fu mu laa emloo, am na fi mu laa wax ne soo amee sa first ball fi nga ko war a play, kii lay mooy kii lay suma first ball bi fii laa dooree. So you have to stick to those, I mean, those principles, because at this level, kenn bum la nax, it is only the coach and his idea. His tactics are what is going to be implemented by the player. And that's one reason why when the team loses or the team is not doing well, the coach is sacked. Because he is the manager. At this point, sir, we call the coach as a manager because he is the one who is managing the team. He is the one who is going to dictate what the team is going to do every minute. You know, and he has to decide, you know, ban time the team bi di press high. You know, he has to decide if the team is going to sit back. He has to decide if he wants the team to play long or they want to play short. It has to be decided by him.
And that is where we saw Ebou Adams being one of the most disciplined player on the pitch, as far as Gambia is concerned. Man, si game yu ma seetaan yëpp, daf laa leer ne Ebou dañ ko jox a role, dañ ko jox a job to do, and he will do the job to the best of his ability. So we have to understand that nekkuñ di wax ne comme player yi yaruwuñ or no, we are saying ne they need to stick to that tactical approach of the coach. Loolu rek mooy gën, loolu rek ay tax mu easy. Whatever the coach brings, they have to execute it to the best of their ability. Man waxoon naa ko fii few weeks ago, su ma gisee ne ñu ne coach bi is defensive, is defensive, I agree, because I will see him, he's going to play in defensive players on the pitch. But I can turn back as a coach. Yeah, I can turn back as a coach. Ma ne man, if I was in his position, why I went to the changing room, I'll be mad at these players. Because mënuma am seven defensive players, yet still may concede yenn goals yoo xam ne daf laa leer ne su ma fa bàyyoon Habib koo xam ne sax mu ngi jógee ñoom yi, he will be able to defend those balls.
Tay may garaaw.
So basically, il faut players yi ñun tamit ñu ñaax leen, to try their best, do their utmost best, and stick to everything that they are asked to do. I'm sure they would. I'm sure they would. They will have, don't judge me wrong, they would have their moments in the game where they have to act. Loolu moom daf dee xew si any game. Because da nga am situation boo xam ne it's gonna be difficult, but that is why you are a professional. That is why player centered would come in. You had a problem on the pitch, that fraction of a second, it has to be solved. Léegi-léegi nga deviate sax, coach bi mooy ne, this is what you got to do, suma first ball bi, and you see a better option, and you do it, mu baax, coach bi du la wax dara. But that doesn't mean that that is what he tell you. So those are situations yoo xam ne dina arise si game bi. And then, you know, it's fine that, I mean, some players would be given a freedom to play. And I hope ñun ñëpp xam nañ leen. When they're given the freedom to play, they will play. Okay? So it's a combination of coach bi and try to do the right thing at the right time. And I'm sure he has listened, seetaan, déglu na, gis na, waxtaan na players yi, you know, and basically, I believe that he's going to make a better decision now. One thing is there, we have nothing to lose at this AFCON. Ñun amuñ dara pour lose. God forbid when we go out at the si group stages yi, Algeria go out in the group stages yi, who is going to have an issue?
Algeria.
Because everybody expected them to be, I mean, at least a finalist.
Sana, bul xeeb, ñun tam suñ toogee first round musiba la de.
No, no, what I mean is you cannot compare Gambia toog first round, Algeria toog first round. Or let me not go out of our group.
But
let's say
No, waaye ñun ñooy feel the heat. Ñun ñooy feel the heat because ñun the chances of going to preliminary it's high.
No, no, I mean, I am saying one, I'm not saying about the repercussion.
Habib,
I'm saying about the expectation here. Like, Tunisia, suñ group bi.
I know, I know, I know. Yeah.
Ñun Gambia toog si group stages yi of the group stage ak Tunisia toog, the pressure will be more on Tunisia than the Gambia.
Yeah.
That's why I said ne, we have nothing to lose at this tournament. Nothing, absolutely. So let's just go that and surprise everybody. This is what they think. The pundits yi, suñ toogee pundits yi, they will say ne Gambia, you know, is the weakest team in the group. That's what everybody's gonna say. Do I have the same feeling? I think I have a different feeling. I believe 100% that we can cause an upset. Because I believe that we have all the materials to cause an upset. And I will be hoping every game we play, we are at our best. Nañ ñu treat as an underdog. It is okay. It is very okay for us to be treated as the underdog. It's very good for the Gambia. That's a motivation. That could serve as a motivation to this team, to the coach, to the players. And that's one reason why Habib, man maa yow, Aziz, everybody, every other Gambian to be optimistic that we are going to cause an upset. This is going to be, This is going to be our slogan. Fine.
No.
Gambia is the weakest team in the group. We are going to show you how small we are, but we are Pepe.
No, Sana, man sax boo gisee man suma confidence bu dem low a little bit, it's because we could have put our house in order better. Comme, I mean, comme ñun, ok, Gambia nekkuñ the best, waaye luckily am nañ squad boo xam ne su nekkoon ne dañ pick squad bi the right way, we could be a dark horse. We could go out there, ñu ne xay ñi they are against Gambia and we just suck teams. Boo gisee man suma morals mu xaw a dem down when it comes to the team in general, it's because of nu coach bi pickee si final, nu mu pickee final team am bi la. But soo yow soo bàyyi xel as a coach, players yi nga xam ne moom lañ bàyyi si biti, soo leen xoolee the level they are playing and they are young on top of that, moo la wax ñooñu yëpp in this squad, we could hurt anybody. Boo gisee ma xaw a jël a step back ne ok, let's go out there and enjoy, because xam nga mooy loolu, loolu mooy the reasons. Su nekkoon ne those players left out ñoo xam ne ñu ngi play week in, week in, week out, ñu ngi am doole, they are ready, they are hungry, gom naa ne Gambia mun naa win any team. Loolu moom man am naa that conviction si man. Waaye tamit su ma xoolee in the other side tamit, ma xool ne so yow, if a player is not 100% fit, kooku mënut a compete at the highest level. Yow xam nga loolu, man xam naa loolu. So loolu moo tax ma am little bit of reservation in the team. Waaye ñun kenn, man kenn du ma xam di wax suma ñaaka support when it comes to Gambian thing, not football. Man, I don't only support football, I support Gambia in anything. Xëy na some people only know me in football. There are things we do is strictly Gambian. Ñun Gambia la ñoo support, but du ma taxaw di wax loo xam ne góoma ko. Man, I don't do that. I speak my mind. Dama wax li nga xam ne loolu laa gëm. Even sa next year soo ma laajee, loolu lay waxaat. But that has nothing to do with supporting. It has to do with opinion ak li nga feel in this time. But support Gambia, no. Ñun Gambia lañ gëm ji, ñun Gambia ay fi la nekk.
Yeah, Lamin, ba pare quickly rek, quickly rek, understand na boys yi dañoo fanaan Douala tey. You know, because the situation they had, there is a lot that was said, but just to make this clear, because Gambians has to know, moto buñ indi woon pour ñu yóbbu bagage boy was thing was too small, and then it wasn't mënutoon a fit loolu. So CAF feel na it's necessary team bi waruñoo go through that, and I think they are put in a good hotel, you know, am nañ seen reer, rest nañ very well, you know, and then ëllëg si suba la gaa di travel to Limbe si seen base bi. Ba pare they will train tomorrow in the evening. So that's a good thing. It's good that they are relaxed, you know, and everything is under control. You know, the team is resting right now.
Waaw, man li ma jaaxal, ñoom yan façon yi bagage lañ mën a yóbbu ba mënut a xëcc ci boos?
That's I know ne basically indi nañ leen moto boo xam ne sax pour yóbbu bagage yi, you know, pour mu mun a yóbbu, waaye ñu ne dafa tuuti, mënutoon a yóbbu bagage yi yëpp. So I think dañ pare. Aziz, bi lee suñ first time ñu ngi dem AFCON, dañoo yóbbaale yëpp la ñoo yóbbaale, bàyyi dara, dara la ñu bàyyi. So suñu indilee ay pick-up pour ñu mun a yóbbu suñ bagage yi, ñun pare pare ñoo dem AFCON di caaxaan de.
Aziz,
dañ dem AFCON pour nekk fa 3 weeks.
Xar ba xuufa yëpp.
Non, man loolu kan xam naa ne, man xam naa ne loolu moom, yow, loolu moom dina def. Waaye comme luñ doon wax, Lamin, ñu doon wax, yaa ngi wax si yëfi discipline. Comme lu Sana wax, Gambie ñu ngi gisee discipline ak ñun ni ñu ko defee as yow soo ñëwee si yow si yëfi football dafa ute, dafa ute. So ñun luñ miin discipline, nit ku nekk da nga war a respect sa position. Bi wax yow nga def loolu noonu. Ñun, man dama bàyyi xel suñ test games yi, soo gisee ñu jël concede goals yooyu noonu, set pieces, because kenn respect woon sa position. Dañoo am corner, yow da nga war a mark. Man suñu ma nee dama war a mark, man su ma waree mark Habib, man dama make sure ne Habib du laal bool bi. Habib su score bool bi, su Habib tëbee, su ko bëggee, man is my, man maa yow, man maa let down team bi.
Sana su la walee mark, yow soo dugalee, Sana dafa xam ne Sana moo let down, Sana moo let down, Sana moo let down team bi. So loolu la ñoo wax, na ku nekk respect sa position, ku nekk respect sa position, ñu am discipline. That's the discipline ñun bu ñoo wax. Waaye comme ami ñàkk a yare du loolu le, discipline, technical discipline inside the field boobu, ñun boobu la ñoo wax, boobu moo gën a important. Ba pare leneen, Gambien dañ war a bàyyi ne kii dayookat la ak dafa la am jom. Football moo amatul dayoo. Football dafa passé dayoo bu yàgga si long time ago. Man loolu dama ko dee xuloo fu nekk, kii dayookat la. Non, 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 passé nañ ay football yi dayoo. Fu mu nekk nii, fu mu nekk loolu, those days are gone. Ba pare ñu doon wax tamit si leneen, man ma ko waxee foofu noonu, ñu doon wax another thing, ñu doon wax ne ay yëfi experience, ay yëfi lii. Player national team, player sa dëkka dafa ute ak ngay player sa team. Player sa dëkka, ngay ñëw di play, ñuy woy seen national anthem bi, suñ ko wax foofu noonu lu fa dee génna. Billahi walaay talaay, man nekk naa si line up, ñuy wax national anthem, nit ki kooku mu ngay jooy. So loolu dafa ute. Mu ngi mel ni nga yow ngay play league ak ngay play Champions League. Champions League suñ dee play, dafa am Champions League song bu gaay yi woy bala moo start. Xam nga sooy play league game, da ngay ñëw léegi ngeen nuyoo, ngeen play. Sooy play Champions League, dafa am lu gaay yi woy bala Champions League bi, Champions League seen national anthem bi. Noonu la mel nag, ngay play sa dëkk nag, booboo gën a tee garaaw, because boobu sa national anthem bi la gaay yi di woy, dëkk bi yëpp taxaw, ñëpp taxaw foofu noonu. Soo nekkutee góor dëgga, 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 nga nekk bandi dëgga, soo moytuwut ni nga yow, soo moytuwut da ngaa sebenu bala nga dugg si biir field bi. Ñu bari dañ di am problème boobu noonu. So lii dafa important, ñu ko xam experience dafa baax, because Gambia fu mu nekk nii experience moo tax man li ma ñaan Ndala, Soxna, Omar Colley, ñoom play nañ under 17, under 20 ak tournament yooyu noonu yëpp, they have, am nañ experience yooyu noonu yëpp. Ñoom ñoo war a push boys si fu mu nekk nii. Te man am soo ne ñoom gars yi dinañ def loolu, suñ play wut yëpp, gars yi dinañ def loolu noonu. Loolu la ñoo ñaan gars yi fu mu nekk nii, gars yi push, gars yi push, gars yi push boys yi ñoo xam ne amuñ experience, yow ñu dimbale woo, ñu dimbale gars yi. Hay Lamin, ngay play Roma, billahi walaay talaay, ngay play Roma, Stade Olympico fees ba bugg a dee, ak nga ñëw play al Gambia Independence Stadium, yow mu am 10 nit, dafa am différence. Dafa am différence, big différence moo fa nekk. Roma 100,000 sax yow ba mu fees, ak nga ñëw Gambia mu am 20,000. 20,000 yi Gambia bi mooy gën a garaaw 100,000 yi Roma bi. Ñu bari, ñu bari gars yi mënuñoo, duñ mën a understand loolu noonu.
Yeah, Aziz, pour ma daaneel rek, yow ñoom boy ñu ngi seetaan Black Star yi dañ war a dem de ak suñ xorom pole yooyu. Yow Aziz, yow xam ne team bi cuuraange dafa war a dem. Everything dafa war a dem. Ñu naan nag moto, ban moto fa nekk, lu yóbbu, la ngay yóbbu? Bagage.
Sana.
Ay bagage la ñoo yóbbu. Ñun demuñ caaxaan de.
Sana. Am na ku ma call fii léegi.
Waaw.
Ne ma dafa dem AFCON.
Hay.
Waaw, mu neex ma lool. Te kooku mu ngi si TRRC bi.
Bagage yi. Mu ngi si bagage yi.
TRRC nga wax de. Waaw, ok. Ñu ngi am sitting, ñu ngi am sitting after bi, ñu ngi am sitting ci kanam.
Call na ma, mu ne ma maa ngi dem, mu ne ma maa ngi paak nii, dafa dem. Am na COVID test, passport on the hand, dafa dem.
Ma ne ñu si sitting bi, si emergency sitting. Ñu ngi am emergency sitting ci kanam.
Inshallah.
Si TRC bi, soo nekkee si TRC bi tamit, TRC bi lu mu am am doole. Foo jaar nga si field bi tam, fu ñu daan play de.
Ma ne.
Thank you.
Baye Male, Baye Male mu ne ma, Baye Male Wada. Baye Male Wada. Ay njiit yi xar ba xuufa yi nii, moom gëmul loolu. Mu ne ma, train hard, relax, prepare, dama nga play.
Gambia Sénégal, suñ game bi, Gambia Sénégal, Gambia Sénégal, suñ game bi, dañ dem fekk Sénégalais yi, gars yi def first game bi 2003, gars yi def dressing room bi yëpp, sotti fa safara, sotti fa def lu nekk. Ñun buñ ñëwee si biti lañ, si biti, dugguñ ci match boobu noonu, kenn dugul dressing room, si biti lañ simee ko solo, def everything. Gars yi fekka suñ gars yi nekkoon si biti, ñoom dem si Yàlla si Njaago, time boobu Njaago moo nekk kit manager bi, ñu fekka gars yi si biti, dóor leen, def leen lu nekk. Sénégal amul lu gaay defut si biir, amul lu gaay defut si biir, amul lu gaay defut si biir stade bi. Doon beneen bi tamit 2008 bu ñoo dem, xam nga am na kenn koo xam ne Gambia, kooku moom lu rek la gëm. Bu ñoo dem, Daf doon jox ni gaay taka, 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 takal, takal li, takal li, takal li, takal li. First leg bi. Léegi bu ñu demee bi Dakar, muy jox gaay takal, muy jox, mu ñëw ba si man, mu ne ma takal, ma ne ko, "Hey, man takkuma dara, balal ma." Ñu xuloo fa. Léegi si biir match bi, after match bi, yow moo score ba génn, mu ñëw ñu ma ne ko, "Yow wax naa la takkuma, man sax yow ñi nga jox ñu takka, yow guys score, waaye yow man maa score." Mu ne ma, "Yow da nga dëgër bopp." Ma ne ko, "Déedéet, nekkul ne da nga war a takka. Nit ki da nga war a tamit, mun nga takka, waaye da nga war a sa bopp bi daf fu mu, yow fu mu jaar, yow nga dëgër. Soo defee sa bopp bi xel ne yaa ngi lii mu fa rek, yow rek dafa def problème."
Yeah. Jërëjëf waay. Thank you very much, guys. Thank you so much. Ñu ngi fii ba 2.5 hours on the show. We can go.
Mu ngi dugg si di ñëw ne let's pray, pray, pray. Mu bañ a dem train de dem play football, nga naan ne let's pray, pray, pray.
Ma ne, xam nga Sana, African dafa bugg a, African moo bugg a ay ñaan. Da nga gis koo xam ne mosta jaamu Yàlla ba mu tiit, mu ne ñaan. Ñaan boobu du jàppa. Gis nga, tubaab bi amuñ sëriñ, amuñ ñaan. Dañoo prepare def li nga xam ne moom lañ war a def. Ñun nag dañ fo ne ñaan moom, hey, soo ñaanee te demloo play, yow, boy, come on. Demal nga prepare, nga train.
Ma ne,
Sadio Mané dafa am ku ko nekk di traité. Dama gis ñu ne Sadio Mané benn xaw ma sëriñ benn, mu ne ko xaw ma soo defee lii. Sadio Mané mu ne ko naka, fanaa Sadio Mané tontu ko ne ko ne man balaa juddu laa dégg suma pari wane nit kenn mënut a def dara, nit ki sa dee ak sa lifin Yàlla moo ko amee. Man li ma play loolu lay
Absolutely. Absolutely. Subconscious mind bi la rek, you know, moo dee play ak nit yi. Waaye thank you. Thank you, everyone. Like, we've been here for so long. And
Lamin, remind guy ne Wednesday instead of 7 should be 8.
Oh yeah, 8 o'clock, you know, at least after the game and everything relaxed, then, you know, we come back again on Straight Talk. Ma ne ko programme Sana bi Straight Talk. Te boobu moom Straight Talk la moo nekk because that's after our first game. So yeah, I'm looking forward to that one. Yeah, thank you once again, everybody, guys. 2 hours, you guys are
Today I was at the Gold Project. Full time scores, Hawks FC 0, Gamtel 2.
Oh.
Te loolu mooy the only game at the Gold Project.
Right. Good news. Thank
you know, tomorrow also, tomorrow there's a big game happening at the Gold Project, 4 p.m. GPA will lock horns with these stubborn boys from these Falcons boys. So it's gonna be a
Is Real de Banjul, is Real de Banjul Wallidan Holding on Monday?
The mighty, the mighty Real de.
Okay. All right, guys. Thank you very much. And see you on Wednesday.
Okay, good night.
Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Okay, thank you once again.